Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Faraxtu iblisa wa jamihal mafasidi. Wa bismillahi rahmaani rahim. Lazamtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamihal masalihi. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barkeb borom Tuuba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo beeg siyaar beeg ñaanal Sëriñ Muntaxal Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonee lañ koy ñaanalee sëñ Modou Moustapha moom sëñ Modou Menda, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal suñu maam sëñ Cheikh Fall jëmm, Yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Di nuyu nag kilifa jotaay bi muy soxna Mariama Mbakke, di ko jottali suñu nuyoo ak suñu siyaar. Di nuyu mbokki taalibe yépp ak waa daara yépp, di teg nuyoo bi ci loxoy Serigne Saliou muy jëwriñ ji, mu jottali ñu ko suñu mbokki taalibe yépp. Di nuyu aussi jëwriñ Ndongo nga xamante ni moo ñu fi yebal, di leen jottali nuyoo tamit jëwriñ Iliman Sàmm muy jëwriñ daayira Jazmul Murid bu nekk ci université bi nga xam ne ci ndigalam lañu fi teewee. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di wax ne rek tey comme niñ ko xamee rek ni waxtu wi dañ ko jàppoon ngir waxtaan. Ku ne xam na ni ci cant gi démb ba tey ñu ngi si di si démb ñu tàmbalee woon nag ci ngontum maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Tey si tey tamit ñu continué woon programme bi ci wàcci kaamil ak exposition yi ak kuréel yu am solo yoo xamante ni amal nañ ko fi. Ñu ngi ñaan lépp luñ fi jëf rek Yàlla nañu ko sëñ bi nangul te fulal ñu ko ci barkeb borom Tuuba, ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di leen jot di leen nuyu bu baax a baax a baax. Tey nag ñu fas yéene woon waxtaan ak yéen ci thème bi ñu wax ni thème bu am solo la, comme ni ko jëriñ ji waxee, muy le comportement d'un élève et étudiant dans le monde d'aujourd'hui. Muy thème bu am solo ndax wax dëgg Yàlla man ba ma ñëwee ci jotaay bi gis tout tànk yi sama yaram dafa daw. Dama ne thème bi nag fii rek lañ ko war a waxtaanee, ndax daa doon thème bu am solo, ñi ko woote tamit yeyoo waxtaan woowee ñu woote tey. Waaw, xam naa ñun nag dañuy dikk ak yéen tuuti rek ci solos waxtaan wi laataa ñuy bàyyi sëriñ yi ñoom it di indi pour ponk yu ñu leen jox ci waxtaan wi ngir ñu mën ñu ko dégtal. Waaw, importance waxtaan bi nag comme ni ñu ko waxee dafa am solo, ndax ku ne comportement d'un élève et étudiant wax nga comportement d'un médecin bi nga xamante ni mi ngi ci hôpital bi, waxaale nga comportement policier bi ci tali bi, waxaale it comportement député bi ci assemblée nationale bi, ndax ñoom ñëpp njort nañ ni lépp lu ñu fay def daanaka ñoom jeexital la ñuy wane rek ci école bi. Ku ne gis nga ni école yi taxawee, kon ñooñu suñ jugee ci école yi am benn melokaan bi dañuy jàpp ne fañ jugee moo ko waral, te fuñ jugee du fenn fudul école yi nii tey. Moo tax jëwriñ ñi choisiroon thème bi nga xam ne comme ni ñu ko indee lu am solo la, ndax Nelson Mandela day doon faral di wax ni soo bëggee ndërmeel ak ab réew jarul nga koy déclarer guerre, fexeel ba système éducatif bi, maanaam lu ñu tënkee seen jàng ak jàngale, nga fexe ba yàqu ko, ndax soo ko yàqee rek daanaka leneen lu ci topp yëpp day yàqu, ndax daanaka loolu mooy kenn lu ñuy wax lu ñu woowee tuddee nation wala état. Kon loolu mooy base nation. Kon ñu ñëw kon ci melokaanu, kon thème bi mooy melokaane aji sàkku xam-xam bi naka la war a melowoo ci jamono jii nii ñu nekk. Waaw, ku ne élève et étudiant nag da ngay wax école. Ku ne école tamit daa am ñaar yu fay faral di xew, muy éducation ak instruction. Ñaar yi nag daa nduroo lool, waaye nag wuute nañ. Waaw, man damay faral di wax ne éducation mooy commencement wu instruction. Instruction wu finalité rek la day ñëw rek mottali, waaye lu jiitu ci ndaw bi nag lu mu mooy éducation. Léegi nag éducation bi kon ci kër gi, lu ñu siy déggee mooy éducation ci kër gi la war a tàmbalee, dem ci école bi balaa muy laataa ñuy jox ndaw bi ay jumtukaay yi koy may dundam ñoŋ wala mu amal njariñ ñam nekkal. Kon suñu xoolee kon maanaam éducation dafa war a doon luñ tënk tënkin boo xamante ni xale bi su nekkee ci kër gi, ci éducation bi su ko tàmbalee, daanaka su nekkee ci maanaam ci école bi warul am rupture Waru am rupture ci lu muy dund ci kër gi ak lu muy dund ci biir école bi. Loolu nag suñ ko waxee, école élémentaire moo tax ñuy wax. Kon éducation foofu lay intervenir. Instruction nag daanaka moom ci école de formation lañ koy gisee wala université, nga xam ne moom la ñuy jox, moom mooy joxe xam-xam wala xarañceef bi nga xamante ni xale bi su ko yoree dina mën a dundam, dina mën a ñoŋ wala dina mën a amal njariñ ñam nekkal. Kon mu doon lu am solo. Am solo googu moo tax Serigne Mbaye Jaxate doon wax ni ma jug fabub yar caw ko ku amul yar, ku amul ab yar moom moo mat a cawub yar. Man nag ma ne li jar Serigne Mbaye Jaxate wax ne day jug di wutub yar ngir wëri ku amul yar mu di ko caw, kon jàpp naa ne loolu am na njariñ. Waaw, kon loolu day ñëwaat rek ci solo gi nga xamante ni waxtaan wi ñuy waxtaanee tey am na ko solo. Waaye tamit njariñu waxtaan bi tamit day dellu ci ñi ko woote, comme ni ma ko waxee, ndax daara ji Naxju ndeysaan, comme ni ma ko waxee sànq, ba ma ñëwee sama yaram dafa daw, ndax soo seetloo tranche d'âge yi nga xamante ni kuy jàng war na ko am rek, ñëpp dañoo daje ci daara ji, muy ci élémentaire ba ci université. Kon ñooñu tey suñ wootee waxtaan wi day doon kon lu amu am solo la. Kon nuñ ko indee rek, éducation ak instruction warut a am rupture, continuité la war a doon. Kon loolu moo tax si ba tey ci njariñu xam-xam ak xamle ak jàng ak yar, moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall doon na wax ni jirim nekkul ku ñàkk ay waajur, waaye mi ngi si ku amul xam-xam te amul ay teggin. Waaw, jirim nekkul ku nekk ay waajur, waaye mi ngi si ku amul xam-xam, amul ay teggin. Kon loolu ba tey day dugg rek ci solos gi nga xamante ni waxtaan wi tey am na ko solo. Ba tey rek ci solos waxtaan wi mën nañoo ñëw ak yéen tamit ci Cheikh Anta Diop lu mu ko indee. Mi ngi ne « Armez-vous de science jusqu'aux dents ». Waaw, muy phrase bu siiw bu ñuy faral di utiliser, « Armez-vous de science jusqu'aux dents ». Daf ne kon nañ ngànnaayoo xam-xam, ndax xam nañ ne fi mu ne jamono ju fii ñu toll, xeex bi dëggantaan, nit ñi, nation yi suñuy xeex ci xam-xam la ñuy xeex, ci diggante réew yi wala ci diggante continent yi. Kon ku toll ni Cheikh Anta Diop su ne « Armez-vous de science jusqu'aux dents », ba tey mi ngi jox solo bi nga xamante ni xam-xam am na ko solo, waaye it solo bi nga xamante ni làmboo ay teggin yi tax sa xam-xam mën a rafet, loolee dafa am solo. Noonee tamit maam Cheikh Ibra Fall misaal nañu ko ci ñaari mbindeef, ñett la sax, waaye dañuy indi ñaari rek, muy yamb ak nguru. Nguru nag ku ko xamul mooy chenille, mooy ñuy nekk muy tabax yuy nekk ci biir néeg yi léeg-léeg. Ndax maam Cheikh Ibra Fall daf ne yamb de am na xam-xam waaye amul ay teggin. Waaw, yamb am na xam-xam waaye amul teggin. Am xam-xam bi nag mooy defar lem bu muy defar lem, waaye ñàkk teggin yi moo tax nit su ñëwee ngir jëfandikoo ci lem googu, mu yamb gi am nu mu jëfandikoo, nit ki tamit am nu mu jëfandikoo ci kaw yamb bi. Kon soo xoolee, yamb am na xam-xam, waaye xam-xamam ñàkk teggin moo tax ay coono rek la koy jural. Waaye nag maam Cheikh Ibra Fall dañuy xool nag ci nguru, ci ku am xam-xam am teggin, ndax nguru moo lay fekk sa néeg nga defar ko ba mu jekk, moom it mu ñëw tabax néegam ci wet gi, du la déranger, doo ko déranger. Maam Cheikh Ibra Fall nee na kooku ay tegginam moo ko may loolee. Kon ba tey day ñëw ci comportement tey yu ñu indi ngir waxtaanee ko. Léegi nag comme indi nañ solos ñi nga xamante ni njàng ak njàngale ak comportement am na ko, maanaam dañuy ñëwal ñeneen ci fee yi nga xamante ni dañ koy gis ñun ci suñu réew mi, di ko gis ci école yi wala université yi. Waaw, bi si njëkk nag bu gën a siiw mooy grève yi. Waaw, grève yi moom daanaka fi mu ne nii élèves yi sax, maanaam élève ak professeur ñëppay grève. Waaw, mu doon nag yàqute boo xamante ni jéggi na dayo. Waaw, waxuñ ne nag bu kenn grève, waaye nag façon bi ñuy grévé nag warees nañ kaa mën a xoolaat, ndax ku ne xam ne nii élèves yi moom suñuy grève moom daanaka, waaw, day jéggi dayo loolu, macha Allah. Waaw, ba tey tamit sax si yàqu-yàqu yu ñuy faral di gis, ñu ngi gis ay xale, barki Dembo Njaay rek, xale yu tëj jël seeni kaye sànni wala jël seeni blouse di sànni. Waaw, loolu tamit mu doon lu jéggi dayo. Kon loolu day wund ni engouement wala cofeel bi nga xamante ne xale bi waroon na kaa am ci diggante ki koy jàngal wala diggante système éducatif bi, te xam ne ñii xam-xam lañ may jox, te xam-xam moo ëpp solo ci li may wut ci jamono jii ma nekk. Loolee dafa mel ni kon suñu nation bi lajj na ci côté boobu, ndax kat suñu gisee xale buy xotti ay kayam ginnaaw bu mu tëjee, kontaan di reetaan di tëb di fecc, loolee jar na taxaw seetlu. Ba tey muy duggaat ba tey ci solo su waxtaan bi nga xamante ni moo ñu fi dajale tey. Gis nañ fi tamit xale buy tiim moroomu élève am di dóor. Waaw, loolee tamit barki dem moo njaay mu doon it lu doy waar, ba yoon sax di si am yoon. Waaye loolu ba tey day wane échec bi nga xamante ni Système éducatif bi, lu mu waroon a jeexital yu mu waroon def ci xale bi, amaguñ ko ba léegi. Gis nañ fi tamit xale buy filmer professeur am. Gis nañ fi tamit ay élèves yu tëj seeni professeur ci biir classe ba ñuy jàngee. Gis nañ fi sax élève bu xoj professeur am. Waaw, loolu lépp mu doon ay yàqute yoo xamante ni ñu ngi koy gis ci daara yi, te mooy lu warul, te moo waral tey ñu daje woon tey ngir waxtaan ci comportement yooyu. Suñ ñëwee nag ci étudiants yi, suñu mbokk étudiants yi, ñoom it ba tey ci grève yi rek nañuy dikk ak ñoom. Waaw, ku ne gis na étudiants yi seen grève yi tamit nu muy mel, ndax am na bis ñuy grève, ma génn doon xool ci diggante buntu université bi ak miiru sapeur, dig-digal boobu ma seetlu ne ña fa daa jaayee jour boobu kenn jaayul. Léegi ma xalaat ne ma ne tey si tey koofu noonu kat amaana amoon na ko fa doon wut see wërsëgam. Tey si tey lu mu doon wut foofu moom la naroon a añee tey. Tey daanaka yàqal nañ ko ndax grève yooyu noonu ñuy grève. Ma dellu bamtuwaat ne waxuñ kenn moom grève, waaye façon bu ñuy grévé tamit jar na taxaw seetlu. Waaw, ñu gis ba tey tamit ci université étudiant bu fuqarti micro professeur ba ko doon jàngal. Kon loolu lépp en gros mu doon benn fait boo xamante ni ñu ngi koy dund, mu doon crise éducative boo xamante ni ñu ngi koy dund. Loolee mooy sofaat lenn rek ci solo bi nga xamante ni thème bi tey ñuy waxtaanee am na ko solo. Ñuy sekk waxtaan bi nag di ay boroomi xam-xam, di suñuy sëriñ. Waaw, ku ci mel ni kii ma féetee càmmoñ muy sëriñ Seydina Aliou Faye, moom di jàngale jàngee ca Al Azhar Dakar, di jàngee fii, di jàngalee fii tamit ci Ziguinchor, bokk ci ñuy taxawee tamit juma murid gii nii. Moom ci thème bi moom dina ñëw ak ñun ci li waral yàqu-yàqu yu ñuy gis ci barabu jàngukaay yi. Waaw, su noppee nag dinañ jox kaddu gi Serigne Thierno Diop, comme ni ko jëriñ ji waxee, di borom xam-xam moom it jàngee ci ëttu Serigne Abdullah, Serigne Abdourahmane Daaru Moxti. Waaw, doon tamit gëstukat, moom it dina dikk ak ñun ci waxtaan bi ci lan mooy saafaras yàqu-yàqu yu ñuy faral di gis ci maanaam ci barabu jàngukaay yi. Suñ noppee moom it dinañ jox Serigne Mouhamadou Racine Ndiaye mi nga xamante ni moom it di liggéeyee fii Ziguinchor, di yëngu ci wàllum social, waaye li muy intervenir lu si ëpp ñu ngi koy duppee psycho social. Waaw, moom si wàllum psychosociologie si loolu lay ñëw ak ñun, di chef de projet moom it di ñëw ak ñun ci waxtaan bi. Ci pàcc bu muy ñëw ak ñun mooy ni kuy jàng, maanaam aji sàkku xam-xam gi, nu mu war a amee njariñ ci réew wam nekk. Kon xam naa noonu rek moo nekkoon benn présentation bu ñu la doon defar rek, doon leen présenter de façon très ramassée solo waxtaan bi ak suñu sëriñ yi ñu ko sekk. Xam naa laataa ñuy gën a guddal rek, dañuy jox suñu jëwriñ Aliou, moom it mu indil ñu ci lenn ci li mu indi. Xam naa ne kon question réponse yi dañuy soññe rek ni maanaam jëwriñ ñi dañoo bëggoon mu yem ci thème bi rek. Waaw, keneen ku am question tamit nag suñ génnee mën nga ko dégtal jëwriñ yi, waaye ñoom dañoo sàkk woon ci mbooloo mi ku ci am question rek na fexe ba mu yem ci te si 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 maanaam si thème bi rek. Su ko defee waxtaan bi dina gën a ñëw. Ñu ngi jox kàddu gi kon Serigne Seydina Aliou Faye, incha allah mu dikkal ñu ci li waral maanaam yàqu-yàqu yu ñu faral di gis ci barabu jànkaay. Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaan irrajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan irrajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Awnaka yaa muinu wa bika nastainu. Barkeb Cheikhul Xadim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Duñu guddal suñu nuyoo, dañ koy sof ci nuyoo Sëriñ Xaadim Fall mu mi nga xam ne nuyoo yu am solo la nuyoo. Noo ngi siyaare mboolem mbokki taalibe yi, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jégal. Noo ngi ñaan it jotaay bi kàddu yuñ fi yëkkati rek mu doon kàddu yu njariñ, ndax nu ni neen la, sunu diggante la, sunu biir la. Kàddu yuñ fi yëkkati kàddu yu soññee lay doon, waaye nag li ñu gënal dëgg-dëgg mooy bu nu fi jógee bu jotaay bi jeexee am luñ ci jàppee, mooy sunu mbokki élèves yi, étudiants yi, jàngalekat yi, parents d'élèves yi, kenn ku ci nekk am lu mu tuuti tuuti loo yóbbaale sa kër. Yaakaar naa bu ñu ko defee rek lu bari mën naa jag.
Sëñ Xaadim wax ne dañoo war a waxtaan ci li waral yàqu-yàqu yi ñu seetlu ci jàngukaay yi ak woy sàkku xam-xam yi. Li ci jëkk moom dafa tudd léegi li ñuy wax le système éducatif an nizamu tarbawi. Système éducatif bu Sénégal malheureusement dafa défavorable ci lu jëm ci defar, ci yar. Suñu ministère bi sax dañ ko tuddee ministère de l'éducation nationale, waaye du ministère de l'éducation wax dëgg Yàlla, ndax éducation amu fa. Dinaa ci ñëw indi ci ay leeral, ndax éducation dafa am yu bëree bëri yu mu laaj, bokkul ak enseignement. Ministère bi dafa waroon tudd rek ministère de l'enseignement national, waaye du ministère de l'éducation nationale, ndax bëriwaa na loo xam ne xañ nañ ko jàngalekat bi. Yu ci bëri ay projet moo koy waral, ay ONG moo koy waral, weñ seen loxo ba tax lu bëree bëree bëri jàngalekat bi sañatu ko ci digganteem ak ki muy jàngal. Kon sëñ Xaadim, jàpp naa ne point bi njëkk ci li waral yàqu-yàqu yi nu gis mooy dañu am un système éducatif défaillant boo xam ne dafa baaxul. Moo tax malheureusement même acteurs éducatifs yi, ñiy jàngale ak ñiy jàng ak parents d'élèves yi, lu ñu góor góor lu góor góor lu ñu jéem-jéem day des lu bëree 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 bëri. Sëñ Xaadim, bu njëkk nit daana sañ ci ki muy jàngal gëddu ko mbaa mu am nu mu jëflanteeg moom, waaye léegi sañatu ko, ndax système bi moo ko ko tere. Boo xoolee ci suñu charte yi tënk jàngalekat yi, mooy dañ ne le châtiment corporel est formellement interdit. Yow miy jàngale amoo sañ-sañu dóor gone gi. Mieux, egg nañ sax foo xam ne am na gone yoo xam dañ leen di jox ay cahier yu ndaw ci biir école bi, ne lu seen monsieur wala seen madame lu mu leen def ci classe bi na ngeen ko bind. Egg nañ foofu. Ñiy jàngale ci élémentaire bi xam nañ li ma wax. Malheureusement ñun ñi nekk ci biir daara yi da amatuñu benn accès bi ci xale yi. Te xam ngeen ni yar munta ñàkk ci doomu aadama. Sëñ Bass xel koom dégg naa ko ci benn waxtaanam mu ne doomu aadama munta ñàkk yar. Imma say waajur yar la, wala mbedd mi yar la, mbaa nga faatu malaaka yi yar la ci bàmmeel, waaye suñ borom kenn du fa yóbbu ak yar dikku. Maanaam yar munta ñàkk ci doomu aadama, soit te nee na bi ci njëkk rek moo gën ci doomu aadama bi. Soit say waajur yar la, mooy sa entourage, say waajur foofu li fay dugg, ñi la jàngal ak ñi la ñëpp dañ ciy dugg, wala boog mbedd mi yar la, mbedd mi mooy say nawle wala say morom wala buur ci boppam yar la, wala boog nga faatu suñ borom boole la ak malaayika yu la yar ba nga ni nër, ndax suñ borom kenn du fa yóbbaale ab yaradiku. Kon système bi, système éducatif bi favorableul ci jàngalekat bi, ci yarkat bi. Waaye léegi kan mooy yar kon? Kan moo war a yare? Est-ce que benn waay ju nekk day war a jóge fële rek, soit mu am xam-xam wala mu am xaalis, ubbi daara wala mu ubbi école ne fii dañ fiy yare? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax nañu kan moo war a yar. Ki war a yar mooy ku am dara ci diine, mooy ku xam diine, kuñ yar yarub diine. Parce que moom yonent bi sax nee na addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, neen Yàlla suñ borom moo ma yaral boppam, waaye daf ma yar yarin bu rafet. Kon ki war a yar mooy koo xam ne dañ koo naw ci diine, dafa am melokaan yu mel, am jikko yu mu am. Kooku moo war a yar, moo war a sañ a xàjje. Gis nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndigal bi mu jotoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa da doon jàngale. Sëriñ Tuubaa, ngeen baal ma ci baat bi, ci enseignant la njëkkee. Maanaam da doon jàngale, da doon taalim, da doon enseigner. Ba yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rabbi asxaabaka bil himma, yaral sa dongo yi ci yitte, wala turabbihim bi darsi faqat, waaye bul yem ci njàngalem kese, continuer njàngale bi, mais dee leen yar ci yitte. Kon loolu ci ñaareel deuxième point la boo xam day wane li waral yàqu-yàqu yi. Yii nag pour ñu régler ko lu jafe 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 la, parce que malheureusement suñu système bi dafa encombré ak ay ONG ak ay projet, ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne boo ko fi bëggee jëlee rek faaw nga dajji lu bëree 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 bëri, moo tax day jafe. Léegi nag kon Fi ñuy jëm, ki ñuy indexé directement mooy aji jàng, aji sàkku xam-xam bi, mooy élève bi ak parent ak ki koy jàngal. Xëy na am na lenn ci góorgóorlu yoo xam bu ñu ko defee rek dana mën a combler, dana mën a fatt yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko. Li may bëgg a wax nii rek, dama koy jukkee rek ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, ci xasida gu gàtt gu ñuy wax Kun Kaatiman. Bi ci jëkk ngir daara ji ak aji sàkku xam-xam bi bañ a am problème, nee na bi ci jëkk mooy del nëbb say lor. Yow mi sàkku xam-xam, del nëbb say lor. Malheureusement nag léegi ñiy sàkku xam-xam, mooy élève ak étudiants yi, ñu ci bëri maanaam seen boolu muñukaay, comme ni ñu koy waxee, seen boolu muñukaay moo fees. Dañuy dem ba dafa am ay, maanaam li ñu dencoon, li ñu denc day dem ba fees ba dootuñu ko mënati nëbb. Waaye Sëñ Tuubaa nag nee na leen lu mu metti metti, kun kaatiman li durri, nëbb ko rek, nëbb ko rek, parce que yow dafa am loo bëgg, dafa am looy sàkku. Da ngay boole ñaar, da ngay boole nëbb lor yi ak nëbb wañse yi, coono yi ak mettit yi. Benn ngi noonu. Deuxième bi mu ne laa tuksiri shakwa, bàyyil jàmbat bu bëri. Cant yi amoon ci université daaw jéeg, maanaam avant Covid, sëñ Mbàkke Abdourahmane dafa waxtaan ba noppi, bokk na ci question yi ñu ko posé woon, xaw ma ndax am ngeen archive yi, ne ko ndax grève, étudiant am na droit grève, mu ne leen déedéet. Mais tontu boobu bu ko étudiant yépp jëfee woon, parce que bu ko waxee foofu dafa am fu mu ko sukkandiku, da ko teg ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, parce que dane la kun kaati man li durri ba noppi ne la laa tuksiri shakwa, bàyyil jàmbat bi. Affaire yi lu mu metti metti, lu mu tar tar tar, bul jàmbat. Kon dafa mel ni ñun léeg-léeg dañuy woo boroom xam-xam mu ñëw jukkil ñu xam-xam, wax ñu la ñu war a def, bu paree ñu daal di koy lem teg nee. Malheureusement loolu mooy dëgg bi, dañ koy lem teg nee, parce que léegi dañuy toll foo xam ne maanaam café gi bu saful suukar bu baax sax daf ñuy jaral ñu grève, daf ñu koy jaral. Maa ngi tuub de jëriñ gasama. Dañuy toll foo xam ne léeg-léeg wallaahi duñ muñ dara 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 dara, te boo waxee ñu ne la yow xamoo li ci biir affaire yi, dafa demee nii, dafa demee nee, maanaam ay lor munta ñàkk. Sëñ Tuubaa nee na suñu boroom ki muy jox xam-xam mooy ku mën a muñ. Bal rabbuna abdan saburan yulhimu, ku mën a muñ lay jox xam-xam. Yàlla wax na sax ci alquran ne wattaqullah wa yuallimukumullah. Da ngay boole taqwa ngir Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën laa jox xam-xam. Kon ñaara ngi noonu. Beneen bi ci topp mooy junj naa ko léegi, as sabru mooy muñ. Mbokk yi, sàkku xam-xam ak joxe xam-xam dafa laaj muñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee jàngale lu bëree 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 bëri. Xam ngeen ne muñ maanaam jeexitalam fa muy mujjee mooy payuk suñu borom subhanahu wa taala, wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Dafa amoon benn soxna bu mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Damay expliquer tuuti rek ci muñ. Soxna si lu metti daf koo dal, sëñ Maam Cerno. Maanaam soxna si day faral di daanu rab, waaye bu daanoo rab day xotti ay yéreem, ay cëram yépp di feeñ. Benn bis mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa rasulallah inni usra, damay daanu rab, damaa bëggoon nga ñaanal ma. Bu ma daanoo ay rab damay xotti samay yére, nit ñi wax nañ ma ne damay sàgganu façon sàgganu bu nekk, damaa bëgg nga ñaanal ma loolu wér. Xam nga kooku lu méttee ko dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko in shi'ti da'awtu llaha laki wa in shi'ti sabarti walakil janna. Bu la neexee ma ñaanal la léegi mu wér, bu la neexee nga taqoo muñ te suñu borom dalay fay àjjana. Maanaam dama laa bëgg wax ne muñ jeexital bi mooy àjjana. Soxna si bi mu xoolee xool daan ne ko bal asbir ya rasulallah, bàyyil ma muñ, walakin ud'u llaha li an la atakashaf. Daan ne ko waaye ñaanal ma nag Yàlla saa yu ma daanootee ma bañatee xotti sama yére, ndax jigéenu jullit laa te dama amul jaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko, loola dañ ci moom. Li ma bëgg a wax foofu mooy muñ lu rëy a rëy rëy. Sëñ Tuubaa nee na bal rabbuna abdan sabuuran, aji muñ kat dëgg, yulhimu lay yenkiwal xam-xam. Ñi ngi fiy tudd tey, ku la ci wax fi mu jaar, waxuma la sax ñi ñuy tudd sax ci wàllu diine, waaye ñi ñuy tudd sax ci wàllu am amu àdduna te ñu nekkoon, ñenn ñi nekkoon ay dongo daara, ku la ci wax fi mu jaar da nga naan fii ku fi jaar ba rëcc fi daanaka Yow maanaam yaa fi mën. Am na lu bëree bëri luñ jànkoonte ba ci suñ jamonoy tey, ba ci étudiants yi léegi wala élèves léegi, kenn ku ci nekk am na looy dundaale, am na looy muñaale ci sa biir kër, am na loo xam ne bëri na ñoo xam ne la Yàlla xam doy na, li seen moroom yépp am amuñu ko, waaye ñoom ñu ngi koy tëj, ñu ngi koy muñ ci seen biir. Ñooñu nañ xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa joxoñ ne bal rabbuna abdan saburan yulhimu, waaye ku mënul muñ dara yow bokkoo ci loolu. Beneen bi it bokk na ci li tax yàqu-yàqu yi am, mooy élèves yu bari li Sëñ Tuubaa digle dañ ko deful, mooy daawim ala darsil ulumi mutaalian, dañ dul jàng. Sëñ Xaadim, wallaahi bari na ci ñoo xam ne ay perturbateurs yoo xam ne xam nga lan lañ bëgg a combler seen faiblesse. Xam ngeen bu baax a baax li may wax. Am na ci daara yi, soit ci université yi wala ci lycée yi wala ci collège yi, perturbateur yoo xam ne seen ñàkk niveau, seen ñàkk mën ak jàng moom lañ bëgg a combler, jaxase système bi. Bëgguñu seen nawle yi jàng, parce que Sëñ Tuubaa dañ leen daawim ala darsil ulumi mutalian, del jàng di am niveau comme sa morom yi. Waaye bu dee amoo ko nag, tu es obligé malheureusement li say morom di avancer yow doo ko bëgg, yow toujours daal. Moo tax ñooñu souvent dañuy nekk ñoo xam ne toujours bu affaire yi tàngee ñoom ñooy nekk ca kanam sax, bu affaire yi gëjee am sax ñu ne gars yi temps yi seral ngeen. Jëwriñ xam na li ma wax, xam naa da nga ci amoon ay copains, xam naa du sëriñ de, moom du jëwriñ sëriñ de. Bu affaire yi gëjee am, maanaam bu mouvement gëjee am, ñoom ñooy yëngal gars yi ne leen gars yi affaire yi gëj naa am, nañ perturbé gars yi, dañ ñoo yeb, chocolat bi manqué na temps yi. Maa ngi tuub nag bu baax. Ñooñu ñu ci bëri seen ñàkk niveau, seen ñàkk mënum njàng mooy waral loolu. Waaye Yàlla xam na ni am na élèves yu mën a jàng yoo xam ne bëgguñu sax mouvement di am, ak lu mu metti metti metti, ak lu mu tar tar, même bu dee dañuy xëy di dox dem ba université ñibbisiwaat te duñ lekk dara, Yàlla xam na ni bëgguñu mouvement am, parce que ñooñu dañoo sax ci di jàng seen leçon yi di moo tax seetlul rek, seetlul bu baax a baax a baax li ma la wax. Xam naa du ñëpp, waaye bëri na ci ñi ñu ñoo xam ne loolu rek lañ sawar, ci loolu rek lañ sawar. Kon daawim ala darsil ulumi mutalian. Mbokk yi, xasiida kun kaati man buñ ko sàggane, buñ yem rek ci di ko jàng nii di ko firi, kenn ku nekk na ko jël dox ci, maanaam di ci fexe cee fexe doxee xasida gi sag yëngu ak sag dal, parce que Sëñ Tuubaa da ko bind uniquement pour ñuy sàkku xam-xam. Am na sax beneen téere bu ñuy wax Zaadu Zawi Taallumi, xam naa ñoom Mame Saliou Faye dinañ ko gën a yaatal. Ñu jeexal ci tomb bu mujjee bi ñu jàpp ne bokk na ci liy waral yàqu-yàqu yi, mooy àndandoo yu bon, as suhbatul fasida, àndandoo yu bon. Sëñ Tuubaa nee na isil qarinu bil qarini yaqtadi fa man yusaaxibi rachida yursidi. Nee na nit ku nekk ka muy àndal lay roy, ka muy àndal lay roy. Àndandoo yu bon dalay yóbbu ci ngay daw jàng, dalay yóbbu ci ngay bañ a jàng, ngay bañ a assister yenn cours yi. Xëy na loolu moom ñi ci jaar bëri na daw jàng, waaye daw jàng bu ëpp moo baaxul. Daw jàng moom am naa benn naataango bu ñuy wax bu baax sax, jarul may wax turam, waaye kooku lim ñu daw yooloo jàng ci àdduna dafa bëri lool, waaw. Waaye daw jàng ñi ci jaar bëri na, waaye bu ëppee rek du baax. Sëñ Tuubaa def ne ñu tànn bu baax a baax ñi ñuy àndal. Wa rufqatun wahiya ixwaanun lahum himamun, ca xasida xuqal bukaa, ne na ngay ànd ak àndandoo yoo xam ne yow ak ñoom yéenay bokk benn yitte. Maanaam man jàngkat laa, jàngkat yi laay àndal. Kii moom organiser ay mbir rek moo nekk ci mbiram, na dem seet ak ay moroomam ñu ànd ak ñoom. Kon àndandoo yooyu buñ ànd ak ñoom rek, boo xoolee sax xasida rek tasawut si Sëñ Tuubaa neen wala zimu man laa yazaalu abida, nee na nga taxoo koo xam ne toujours rek da lay wommat jëmee la ci lu baax, jëmee la ci lu baax. Boo naree jëm ci lu bon sax da lay fab, da lay fexe nga jóge ci. Xam naa yooyu sëñ Xaadim ñu wàccee foofu kàddu gi, ndax dafa mel ni timis gi léegi mu jot. Yooyu buñ ko jàngatee, surtout bu njëkk bi mooy système éducatif bu défaillant, Bu ñu ko jàngatee dinañ xam ne lii moo waral yàqu-yàqu yu bëree bëree bëri am ci biir daara ji ak way jàng yi. Ñu wàccee foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, xam naa comme sëñ Aliou nu mu ko waxee rek, waxtu wi moo xaw a jege. Xam naa dañuy wàcc foofu kàddu yi, suñ joxee waxtu wi ba noppi ñëwaat wéyal waxtaan wi incha allah rabbi. Waaw, jërëjëf jëwriñ, comme ni nga ko waxee rek noonu nga ko indee am na solo lool. Waaye laataa ñuy ñëwaat rek ci waxtaan wi, dañuy jottali nuyoo suñu kilifa Baye Talla Touré. Waaw, mook Baye Mënume Seck nga xamante ni ñoo fi représentant wu xalifa général des mourides, nga xamante ni si suba ba tey mi ngi ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen fàttali it ne barkeelu yi nga xamante ni sëñ Amsatu Mbàkke Jaalibatu Maraaxib moo ko fi yab, moo ko fi yónnee woon, mi ngi ci jëwrin maam sëñ Mbàkke Maroon. Ku si bëggoon a fàggu rek nga soo ko jegee rek incha allah mën na la see jox. Dafa mel ni addiye ji le 28 bi lañ koy dajale ngir yóbbu ko. Kon képp ku si jëful woon rek, ku si barkeelu woon rek, mën nga jege Baye Mbàkke Maroon incha allah rabbi. Di nuyu tamit suñu yaay booy yi nga xamante ni si suba ba tey ñoom it ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi. Waaw, ndax lii kat moom ak ndonnel la, te tamit dañ ñuy may fit ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañ nekk ci daara yi, nekk ci sëñ bi tamit di nab nabi. Suñu geesoo gis leen, loolu day doon dalub xel te doon suñu mbégte. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal ngeen yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon xam naa comme niñ ko xamee woon rek, sànq dañ doon njëkkanteeg waxtu wi, moo tax sëñ Aliou jotut a yaatal noonu. Waaye comme julli nañ ba noppi fi mu ne nag dañ koy joxaat kàddu gi rek incha allah rabbi, su ko defee mu mën a yeggali lu waxtaan ba mu tàmbali incha allah rabbi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi sofaat suñu nuyoo bu baax ci nuyoo yu am solo yi, rawatina kilifa yooyu ngeen tudd ñu nekk ci jotaay bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mu mel ni daanaka liñ wax sànk rek ci tàmbali bi, loolu la ñuy waxaat, mooy nu ni neen la, sunu biir la. Am nañ yaakaar ne am na yoo xam ne buñ ko fi waxee wala ñu junj ko, dana am ku ci jëlee as mbind lu mu tuut tuut, waaye mbind soosu mu fi jëlee bu demee mu di ko doxal, moo xam muy élève wala étudiant wala parent d'élève wala sax jàngalekat. Loolu la ñuy gën a réitérer, moom la ñuy waxaat, na ko ñëpp jàppee noonu. Ndax kiy wax nii ci seen biir la bokk, acteur la ci biir système éducatif bi. Kon xam naa bu baax a baax li may wax. Yàlla sax bu daa yónni yonent yi dara seet ku bokk ci seen biir. Moo tax yonent yi bu ñu daan woote, yaa xaw mi lañ daan wax, yéen sama nit ñi, yéen sama gaay yi. Koo xam ne day juddoo ci seen biir, yaroo ci seen biir, bokk ci seen biir, xama ba xam bu baax a baax li muy wax. Kon junj nañ sànq lenn ci lenn rek lañu wax nag ci liy waral yàqu-yàqu yi nga xam ne am nañ. Léegi nag fi ñu jëm mooy jéem a joxe ay orientation, jéem a wane ni kat bu ñu saafaraa lii, leen ñu doon wax dina saafarawu. Fi ñu ciy njëkkee mooy dellusiwaat ci système éducatif bi, ndax mooy ndey ji, mooy li ëmb lépp, mooy li nga xam ne bu baaxee nit ñi yar bi ak teggin bi ci biir daara yi day baax. Fi mu ne am na dëkk yoo xam ne réussir nañ ba def une politique éducative bu baax boo xam ne dëkk ba day jag, day nañ ko bëggee lay doxee. Système éducatif nag ñi koy définir di ko tëral mooy ñi jiite. Ñi jiite rek ñoo koy tëral, du jàngalekat yi, du élèves yi, du proviseurs yi, du censeurs yi, du recteurs yi, du ñoo ñëpp. Système éducatif ñiy doxal une politique ci benn dëkk mooy ñi nga xam dañ leen a fal. Moo tax kon nañ ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ñu ba ñu fal ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy système bu baax.
Mooy tabax système éducatif bu baax, parce que nit ñi day wuute. Mën naa am jëwriñ Gassama boo ko falee, mën naa am lay yitteem mooy politique sportive, mën naa am lay yitteem mooy wàllu économie. Am na koo xam ne nag moom xelam ak yitteem yépp mooy système éducatif bu baax. Kon loolu nag chance la, Yàlla nañu Yàlla dajale ak ku mel noonu, koo xam ne wala ñoo xam ne da nga leen di fal, ñu xam ne kat système éducatif bi faw ñu joyantiwaat ko ak lu mu mënti jar ak lu mu mënti laaj, parce que ñoom ñooy définir, ñoom ñoo naan jàngalekat yi jàngaleen leen lii, yem leen fii, def leen lii, bu leen def lii. Ñoom ñoo koy wax de. Fi mu ne tey yow jàngalekat bi, loo bëgg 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 élèves yi, loo bëgg bëgg seen réussite, am na foo xam ne sañoo faa egg ak ñoom, même ci bi njàngale mi sañoo faa egg ak ñoom. Boo xawee jël ci seen yenn heures yi sax, ñu ne la déedéet, wala daal lay indil texte yi. Nit ki dafa am heure yoo xam ni daf ko war a noppalu, dafa am heure yoo xam ni nangam nangam nangam, indil la texte yi daal di koy sànni ci sa kaw. Xale bi bu ñëwee da nga ko war a may jàmm, dafa war a féex, dafa war a nangam dans un climat nangam nangam nangam, expliquer yu bëree bëree bëri. Kon système éducatif bi ñu koy définir mooy ñi jiite. Kon pour mu normal, faw ñu am ñuy jiite ñoo xam dañuy ñëw xalaat une politique éducative boo xam ne kat bu jaar yoon la, bu wuute ak bi fi nekk nii, ndax bi fi nekk nii baaxul. Bi fi nekk nii dafa dellool ginnaaw lu mu wërta dellool ginnaaw, dooleel lu mu wërta dooleel. Am na ci yoo xam ne sax ñemewuñ koo tudd fii te nit ñi xam nañ ko. Kon loolu benn la ci mooy système éducatif bi. Ñaareel bi, ñu dellu si waat ci ndénkaane yi Sëñ Tuubaa joxe ci aji jàng ji, maanaam aji sàkku xam-xam bi. Waxoon na la sànq, am na yu bari yoo xam ne dala koo tere. Bokk na ci li jeexal xasida googu ma waxoon, mooy naa il kawaa'iba wal gawaaniya wa'tazil, naa il kawaa'iba wal gawaaniya wa'tazil in tadnu minha min radan la taslim. Bayit woowu, baat man de li ma jàpp, baat bi ci ëpp solo pour man, baat bi nga xam ne moo ma ci ëppal solo mooy wa'tazil, berul, berul. Ku bëgg ne damay sàkku xam-xam, damay jàng te du ma beru, te du ma beru, muy suba, muy ngoon, muy guddeeg bëccëg, maa ngi ci ay activité. Aw ma benn heure wala wenn waxtu woo xam ne damay toog nekk ci sama bopp di beru. Kooka xanaa mu doon ku Yàlla dimbali lool lool lool. Waaye li Sëñ Tuubaa wax mooy wa'tazil, na nga beru. Man day bëggoon naa daara yi fi nekk, xam naa sax ñu ngi ciy def, ñu ngi ciy dox, ñoom Mame Saliou Faye ak gaa yi jiite liggéey bi, xasida yu mel noonu ñu ciy gën a soññ seen ndaw ñi. Bu jaree sax chaque mois ñu jël benn bayit di ci liggéey, di xool comportement wu xale yi ni naka la ñuy doxalee ak xasida kunkaati man, parce que bëriwul, matul sax 10 bayit yaakaar naa. Xasida gu neex a kii la. Kon Sëñ Tuubaa tere na kiy jàng, moo xam muy élève wala muy étudiant, mu jël jamonoom jëpp, yitteem yépp, bu dee góor la mu jëmale ko ci xale yu jigéen yi, bu dee jigéen la mu jëmale ko ci xale yu góor yi. Naa il kawaa'iba wal gawaaniya wa'tazil. Parce que loolu it malheureusement bokk na ci loo xam dañ koo permettre ci suñu daara yi, dañ koo woyofal lool, mooy jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, te loola luy yàq la, lu mën a yàq lu bëree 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 bëri. Loolu mooy waral ngay gis ñuy organiser ay yenn mbir yi, ay piscine party ci seen biir kër yi, ci ñoo xam ne ay camarades de classe rek la, njàng moo leen waroon a boole, waaye malheureusement dem nañ ba séq lu ëpp njàng mi te dañ leen ko permettre ñu di ko def. Beneen bi ci orientation yi mooy ndaw li nga xam ne dafa jóg pour sàkku xam-xam, moo xam muy góor wala muy jigéen, mu taxaw ci seetu wax ak boppam ne man lan moo tax may sàkku xam-xam. Loolu la ñuy wax objectif, maanaam maa ngi jóg ngir mbir sàngam, lan moo ci sama objectif, lan laa ci bëgg. Maanaam nit ki bu amul objectif ci mbir mi mu nekk, amul lu fu mu bëgg a yegg, kooku day tëñëx tëñëxi rek. Maanaam ku jóg fii takk ab saagam, def ci ay yére, def ci ay dàll, ne maa ngi tukki, Day tëñëx tëñëxi rek. Bokkul ak ki nga xam ne jóge na fii takk ay bagaasam ne maa ngi dem Kees. Kooku am na objectif, xam na fi muy jaar, xam na li mu war a jël ba yegg Cees. Sëñ Tuubaa nag wax nañ ci xasida googu ma tudd léegi, Zaadu Zawi Taallumi, ne fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda, awaluha al xuruju min dalaali, wa thani nafu xalqi zil jalaali, saalisuha al ixyaau lil ulumi, rabiuha al amalu bil maalumi. Mu ne yow miy jàng, yow sàkk, yow mi nga xam ni sàkk xam-xam moo la tax a jug, nee na na nga am ñeenti objectif yii, te benn bu ci nekk na nga takk sa ndigg ngir atteindre ko, ngir mën cee yegg. Ñeenti objectif bi ci jëkk mooy awaluha al xuruju min dalaali, damay jàng ngir bu ëllëgee bu ñuy lim ñi réer man duñ ma ci boole. Buñ ne woon nañ ber fii ñi xam, ber fii ñi réer, yow dañ lay boole ci ñi xam. Objectif boobu ndax ndaw ñëpp am nañ ko. Fi mu ne ñu bëree bëree bëri bëri, maanaam je m'en fous lañuy doxee. Man ñu boole ma ci ñi xam ak ñi xamut, man sama yoon nekku ci. L'essentiel maa ngi dund, maa ngi lekk, maa ngi naan. Doomu aadama nag bu demee ba yem ci maa ngi lekk, maa ngi naan, su ma amee samay soxla faj ko, doomu aadama bu demee ba yem ci loolu soreetul dara dara ak mala yi. Ndax mala yi, walladina kafaru yatamattauna wa yakuluuna kama taakulul an'am wan naaru maswan lahum. Mala yi, mala bu xiifee dina lekk, bu maree dina naan, bu amee soxlaam dina ko faj, bu soxlaa moroom mala mu jigéen dina ca dem. Kon loo ko ëppalee? Kon doomu aadama warul tënku foofu ci maa ngi lekk, maa ngi naan. Kon premier objectif bi mooy li may jàng kat damaa bëgg a génn ci ñi réer. Ñaareel bi mooy wasaani nafu xalqi zil jalaal, damaa bëgg a jariñ nit ñi. Maanaam damay jàng nangam, loolu nag mooy tax nga mën a préciser sa objectif. Nga ne man damay jàng xam-xamu faj ngir mën a faj. Kii ne damay jàng droit ngir mën a àtte wala ma mën a doon avocat wala ma mën a doon dara. Kii ne man damay jàng nangam ngir doon nangam. Mooy wasaani nafu xalqi zil jalaali. Nga teel a maanaam rëdd saw yoon wi nga xam ne foofu nga bëgg a aw. Waaye di jàng di jàng, loolu it bokk na ci défaillance bi am ci suñu système éducatif bi, ndax dañ lay yéex a, yow ci sa bopp da ngay yéex a xam man fan laay mujj. Da ngay yéex a spécialisé wu. Jërëjëf. Da ngay nekk di jàng rek, jàng jàng ba dem collège xamoo fooy spécialisé wu, nga jàng ba dem lycée xamagoo sax fooy spécialisé wu, nga dem université def fay ay at doog a tàmbali naan est-ce que du fii laay jaar, ba yàgg nga ni est-ce que du fii laay jaar, ba yàgg nga ni est-ce que du fii laay jaar. Ñaata at nga perte? Ñaata at? Loolu it malheureusement acteurs yi ci nekk, ñun ñii ak ñiy jàng mënuñ ci dara. Ñi ci mën dara mooy les politiques, ñi nga xam ne ñoom ñooy définir la politique éducative bu dëkk bi. Dégg? Kon wasaani nafu xalqi zil jalaali mooy nga am yéene jariñ nit ñi. Yàlla xam na ni am na ñoo xam ne ca ba ñuy ndaw am na lu ñu rêvé woon ni moom la ñuy doon. Lu tee ñu gàttandu ci leen ci tette leen, wan leen fa ñuy jaar ngir ñu doon ko. Am na ñoo xam ne doon médecin rek lañ bëgg, am na ñoo xam ne doon gendarme rek lañ bëgg, am na ñoo xam ne doon avocat rek lañ bëgg, am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne. Waaye xale bi nga bàyyi ko muy jàng di jàng di jàng ba génn collège, di jàng ba génn lycée te xamagut lu mu bëgg a doon, loolu jaaduwut ci am réew. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wasaani nafu xalqi zil jalaali. Saalisuha, ñetteel bi mooy al ixyaau lil ulumi, mooy dundal xam-xam bi. Sëñ Xaadim, xam-xam buñ ko jokkalantewut, sëñ jëlee ko ci sëñ Xaadim mu ñëw ci sëñ Alioune, dem ci sëñ Maam Cerno, dem ci sëñ Racine, xam-xam ba day dee, xam-xam ba day dee. Kon faaw ñu di ko jàng ngir mu des fi. La sëñ Tuubaa bindoon ba nëga ni bu fekkutoon ñu di ko jàng ak di ko jàngalante, sëñ bi xam nga ni duñ ko fi fekk. Moo tax al ixyaau lil ulumi, xam-xam dafa war a des. Ñeenteel bi, rabiuha al amalu bil maalumi, nga jëfee li nga jàng. Bu dee diine nga jàng, nga jëfee ko. Bu dee médecine nga jàng, ngay faj te bañ cee boole lu ci bokkut. Bu dee loo xam, yaa xam loo jàng, nga jëfee ko. Nga maanaam comme amoon nga objectif ne man lii laa bëgg a doon, nga daal di koy jëfee te seet ca sa diine. Kon gis nga Sëñ Tuubaa yoon yim ñuy teg, maanaam ndaw yi nga xam ne dañoo ànd ak Sëñ Tuubaa, ruslu na lool ñu des gannaaw ci seen yëngu yi ñu ànd ak seeni moroom.
Ruslu na lool. Ñoom ñoo war a nekk ca kaw ca kanam saa su nekk, ñooy war a féete ca kanam saa su nekk. Waaye bu dee safaan kenn waru leen caa gis. Xam nga ne grève am, grève comme sens bu bees bi ñu ko jox nag, parce que grève am na beneen sens, mooy banque say loxo wax dëgg Yàlla. Waaye léegi grève sens bi ñu ko jox mooy toj ak yàq. Grève am, ñu seen maam Saliou Faye ak baylaatam bu rëy mu gàddu xeer. Sëñ bi yow tooñootoo sa bopp de, tooñoo maam Saliou de, mboolem kuy murit nga tooñ. Am déet? Xam naa daawoo grève de. Waaw, maam Saliou neen daawul grève, waaye ñu ne vive la grève rek, maam Saliou for xeer wu rëy rëy ak baylaatam. L'image dafa am lu muy représenté, dafa am lu muy représenté. Kon képp ku ànd ak Sëñ Tuubaa war naa fexe ba buñ lay séen ñu lay séen ci les meilleurs, comme exemple bi ngeen fi joxe sànq, jëwriñ sëñ Thiam, sëñ Abdou Lahad Kébé, tout tànk la su ma juumul ci niñ ko waxee, tout tànk la, waaye bokk ci daara ji di yëngu, waaye fa mu nekk mu nekk fa première. Sëñ Tuubaa élite yi la soxla, élite yi, ndax fii ak ci kanam dégg nga. Kon maanaam lii la Sëñ Tuubaa tëral, lii la Sëñ Tuubaa jàngale, orientation yaa ngi nii, te xasiida yi mu ko jàngale neex naa firi, neex naa tëral. Li des nag mooy nit ñi di ko appliquer, maanaam bu ñu yem ci est-ce que yi ak Sëñ Tuubaa nangam nangam, nañ ko appliquer comme ni mu ko waxee. Xasiida kunkaati man nañ fexe di ko tëralal nit ñi, ñu di ko appliquer, même bu dee benn weer bu nekk ñu xool comportement yi, ñu ne weer bii comportement sangam lañ ciy xool ci nit ñi. Bu jeexee ñu jël wasiyatu soxna Penda Diop, xool soxna yi, topp leen ci di xool. Bu jeexee ñu jël yeneen ak yeneen, tasaw sixaar mi ngi fi, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen mi ngi fi. Kon ñu appliquer rek moo ci des. Waaye Sëñ Tuubaa la mu waxoon ca lettre ba mu bindoon rek ne man la ma warloog yéen wàccoo na ak yéen, maanaam bindal nañu téere yi ñu soxla yépp, moo xam muy fiqh, moo xam muy tawxiid, moo xam muy tasawuf, wala muy sax naxwu. Sëñ Tuubaa jàngale sax ba jàngale naxwu, jàngale na lépp. Kon orientation yaa ngi nii. Xam naa nu wàccee foofu kàddu yi, bàyyi jëwriñ yi ñu yeggale liggéey bi. Suñu mbokki taalibe yi ñu fiy faral di tudd seen tur yi nag, dañ leen yeb rek di leen tooñ, comme Maam Saliou day suñu jëwriñ, waaye xam nañ ni moos fépp fu safaan amee duñ ko fa gis, waaye lépp lu baax rek lañ koy seen. Ñoo ngi leen di sant bu baax, leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, jëwriñ sëñ Aliou, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci maanaam indil bu am solo bi nga indi waxtaan bi ak ponk bu ñu la rafetale woon ci waxtaan bi. Waaw, ni nga ko indee am na solo lool te leer na tamit. Waaw, xam naa ne résumé bi dañuy bàyyi ba jëwriñ yëpp intervenir rek, incha Allah ñu résumé lépp laataa ñu ñëw ci question réponse yi. Kon xam naa dañuy jàll ci beneen ponk bi nga xamante ni sëñ Aliou sax xaw na see cof, muy lan mooy saafara yàqute gi ñuy faral ci gis ci bërëbu jàngukaay. Kon loolu dañuy jox Serigne Thierno Diop incha Allah mu indi ci ay xikma nga xamante ni ay xam-xam lay doon yoo xamante ni ku fi jóge rek te jëfandikoo ko, amaana dina la amal njariñ incha Allah. Bisimilah, jëwriñ Thierno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد ستر مهائبي وكان لي ونصر. سبحانه ربا كريما جادا لي بما لشكره قد خادا. وهو الذي جعل حسن الأدب يخفي جهالة وقبح نسب. وخص أهل العلم والآداب بالفوز بالصواب والثواب. ثم صلاة بسلام راخي على الذي ارتقى على البراخ سيدنا داعي إلى الخلاق بأحسن الآداب في الأخلاق محمد وآله السباخ وصحبه الحاوين فضل الباخي. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi a Seyxi Muhammadul Muntaxa Mbakke, di ñaan suñu boroom bàyyi ko fi te gën koo dëgëral ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Ahmadul Bamba mu defe ko nu kawee noonu, nu kawee njortam. Na ko noonu di ko ñaanal mboolem xulafaa yi nekk ci réew mi ñépp. Di nuyu sama sëriñ yi nga xam ne ñoom laa bokkal jataay bi, ku demee ne sëñ Racine, sëriñ Xadim Fall, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax. Waaye di siyaare Seydina Aline mi nga xam ne moo wàccee kàddoom léegi, di ko sant te di ko ndokkeel ci kàddu yu rafet yi nga xamante ne bi yëkkati na ko, te ñu yaakaar ne bu ñu fa yemoon rek sax mu mat sëkk. Waaye di siyaare mbooleem suñ kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, sëti Cheikh Ahmadou Bamba yi, sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di beral ab nuyu ak siyaare sama sëriñ soxna Mariama Mbakke mi nga xam ne dégg naa ñu ne moo fi teew, di sëtu borom daaru, te borom daaru di sunu buntu ci Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul. Kon ñoo ngi lay nuyu soxna Mariama te di la siyaare, di jéggulu kàddu gi ñu yëkkati ci sa kanam, di jéggulu itam toogaay bi ñu toog ci kaw nga toog ko ci suuf. Na ko noonu lañ koy jégguloo mbooleem suñ kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci suuf ñu nekk ci kaw. Waaye ngant la rek, di dogal ngant ci booleem boroom xam-xam boo xam ne yaa ngi fii te nga xam ne yaa waroon a yor kàddu gi may yor, ñu jox ma ko, maa ngi dogal ngant ci yow di jéggulu. Waaye fas yéene rek barkeelu ci waxtaan wi nga xamante ne bi andi nañu ko, te mooy yàqu-yàqu yi nga xam ne seetlu nañu ne am na ci jamono ji, nga xam ne Seyxul Xadim, Sëñ Xadim Fall mi leeral na ci lu bëree bëri, mu jëm nag ci wàllu lekkool yi, waaye sax mu daj àdduna yépp sax man laa wax. Yàqu-yàqu jamono moom daa daj fépp, du jàngkat yi ak jàngalekat yi, waaye mbooleem fu doomu aadama nekk yaa ngi seetlu ne yàqu-yàqu yu jikko yi yegg na foofa. Loolu nag Seyxul Xadim leeral na ci lu bari, Seydina Ali itam leeral na ci lu bari. Ñu façon yéene indi rek lenn ci ay laabire yoo xam ne ku tedd ki laabire woon nañu ko, nañu doomi aadama noonu la war a mel, nga xam ne bu ñu melee noona xëy na li ñuy jàmbat dina saafarawu. Kon dafa mel ne ku dem ba xamatoo foo jëm, da ngay delluwaat fa nga jóge woon. Kon bu ñu bëggee saafara yàqu-yàqu jikko yi, dañuy delluwaat ci njàngaleem borom bi subhanahu wa taala, waaye dañuy delluwaat ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañuy delluwaat ci njàngaleem Seexul Xadim. Kon bala ñoo indi lenn ci ndénkaane yi sëriñ bi, xanaa dañuy indi rek lenn loo xam ne danañ ko laytaayeelee li ñu bëgg a wax, muy doomi aadama bi si jëmmam, lan moo ko indi si àdduna, lan moo ko indi si àdduna ba tax ñu soxla ci moom jikko yu rafet yooyu. Xam ngeen ne doomi aadama suñu borom subhanahu wa taala da koo bind ci gën jaa rafetu bindin, indi ko si àdduna ci ak laab ak xol bu weex tar, mu indi ko si àdduna itam jox ko ay jumtuwaay, waaye sant ko ab mission boo xam ne moom la war a dox fii si àdduna. Mu jox ko mission boo xamante ne bii moom la war a dox fii si àdduna, waaye jox ko jumtuwaay yoo xamante ne bii moom la war a liggéeyee mission boobee. Te loolu mooy li mu wax ci alxuraan ne man maa leen bind, xamu leen woon dara, amu leen woon dara, mënu leen woon dara, ma defal leen ab dégg-dégg, defal leen ab gis-gis, yemuma ca, ma defal leen xel moo xam ne moom ngeen di jëfandikoo seen dégg-dégg boobu ak seen gis-gis yooyu. Kon loolu nekk responsabilité bu rëy boo xam ne bu ñuy dellu ni mu ñu ko joxe woon, dañ ko war a waggar ba dara du ci sànku. Kon nit ki li muy déggee wala mu koy gisee wala mu koy xalaate dafa am lu mu koy jariñ, du rek lu ko neex déglu wala lu ko neex xool wala lu ko neex xalaat, suñu borom da koo tënk. Loolu mooy wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa jahala lakum sam'a wal absara wal afidata lahalakum tashkurun. Loolu lépp dama leen ko defal ngir ngeen sant ma. Sant ma mooy ngeen jaamu ma. Sant ma mooy ñu won ko ne lii nga ñu jox kat Lii nga ñu jox xéewal la, comme ko jox nga ñu xéewal gi, dañu koy jëfandikoo li nga ñu sant. Waaye malheureusement, walakinna aktharuhum la yaskuroon, ñu bëri ci ñun jëfandikoo wuñu xéewal googu nga xam ne sunu boroom jox nañu ko, comme ni ko Seydina Aline waxe. Kon jikko yu rafet buñ ko waxee mooy melokaan wi nga xam ne moom la doomi aadama bi war a bind, moom la war a dund fii ci mission bi nga xam ne suñu borom jox na ko, wàccee ko fii. Wàccee na ko si àdduna nag, wàccee na ko si àdduna, won ko ndëgg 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 sërëx yi nga xamante ne bii moo koy teroo réussir mission. Won na ko yoon wu baax wi nga xam ne bu ci tegee dina réussir mission bi, te mooy lii mu ko jox ci ay xéewal buy dellusiwaat ci moom ëllëg dina ko andi ni mu ko bëggee. Yemut ci loolu, waaye mu boole ko ay mercenaires, te mooy yonente yi nga xam ne suñ boroom yónni na ko ci xeet wi, mu tàmbalee ci maam Adama alayhi salaam ba ci yonente buy mujj di xaatimul anbiyaa wal mursalin sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim ajmahin. Waaye mu boole ñoog ay boroom xam-xam yu xam Yàlla, xam yonente bi, dégg waxi Yàlla, dégg waxi yonente bi, te dégg ko nag ci déggin wu rafet. Ñooñu nag moo doon ñoo xamante ne bi ñoom ñoo ñu xamal, ñoom ñoo ñu war a xamal yoonu Yàlla, teg ñu ca, di ñu ca teete, di ñu ci gindi. Te xam Yàlla googe, xam yoonu Yàlla woowu ak tege ca ak gindiku ca, loolu mooy nekkin wu rafet wi nga xam ne moom la ñu war a nekkee fii si àdduna. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innama bu'istu li utammima makarima al axlaaqi, suñu boroom dafa maa yónni ci yéen ngir ma mottali seen jikko yu rafet yi nga xam ne moom ngeen war a nekk fii ci àdduna. Waaye xam ngeen ne jikko ju rafet boobu dañ koo séq ak ñeent. Ki ci njëkk mooy borom bi subhanahu wa taala, sunu digg ak moom dafa war a rafet lool. Ki ci topp mooy ñun ci sunu jëmmi bopp dañoo war a sàmmonteeg sunu àqi bopp ji, bañ a lor sunu bopp. La ca tege mooy àdduna bi nga xam ne sunu borom dañu fee wàccee te fas yéene nag ñu defar ko, ndax moom laataa mu ñu fi wàccee da koo defar ba mu baax, mu wàccee ñu fi, ñu war koo nag defaraat, war koo dundalaat ba mu bañ a yàqu. Ba ko ñeenteel mooy sunu diggante ñun ci sunu biir, ñun doomi aadama yi, ñun sunu biir. Li nga xam ne moo war ci sunu diggante ak sunu borom subhaanahu wa taala mooy li war jaam ak boroomam, te mooy mu jaamu ko rek. Tax mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Mu baamtu jaamu googu ci ay aaya yu bëree bëri. Wax na yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbukum allazi xalaqakum, yéen nit ñi na ngeen ragal Yàlla seen borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo leen bind. Waaye mu wax ne ittaqullaaha xaqa tuqaatihi, na ngeen ko ragal nag dëgg-dëgg ragal, bu leen ko ragal ragal lu maanaam bu leen di gis nit ñi di def lu baax rek ngeen riirandoo ca, parce que nit ñi ñi koy def moo tax ngeen koy def, waaye bu ca nit ña setoon ngeen set ca mel ne lu baax mës ta baax. Mu ne ubudullaha muxlisina, na ngeen jaamu Yàlla te sellal ko. Waaye yaa ayyuha allazina amanu ubudullaha wala tusriku bihi shay'an, na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Wax na yaa ayyuha allazina amanu irka'u wasjudu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, dee leen jaamu Yàlla ci di julli julli farata ak di def ay nawaafil. Wa'budu rabbukum mooy na ngeen jaamu Yàlla ci yeneen xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne bokkut ak julli, bokkut ak nawaafil, te mooy lu demee ne aj Makka ma nga ca biir, natt asaka ak mbooleem loo xam ne lu baax la. Waaye yemu ca, mu ne wafxaalul xayra laalakum tuflihuna, na ngeen di def lépp loo xam ne yaakaar ngeen ne lu baax la, ngeen war koo defante seen digganteeg mbindeef yi, waaye lu baax loo xam ne da ngeen koo war a def seen digganteeg seen borom, loolo na ngeen ko def. Wa jaahidu fii laahi xaqa jihaadihi, ngeen jihaad ci Yàlla nag dëgg-dëgg jihaad. Lan mooy dëgg-dëgg jihaad? Du yor ngannaay di xeex, waaye mooy not sa bakkan bi ba doo ci def lenn loo xamante ne bi neexul suñu borom subhaanahu wa taala, waaye xeex ak sa bakkan ba lépp loo xam ne suñu borom da koo digle nga tegu ci loolee. Muy man jahada fa innama yujahidu li nafsihi. Kon dëgg-dëgg jihaad mooy xeex ak sa bakkan ba doo def dara loo xam ne neexul suñu borom subhaanahu wa taala, waaye mooy xeex ak sa bakkan ba lépp loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala bëgg na nga tege ca, nga tege ca yoon woowee. Kon loolu mooy tomb bi njëkk bi nga xam ne Moo war a dox diggante jaam bi ak boroomam, diggante nit ki ak boppam. Nga xam ne suñu boroom daf koo dénk mission, te moom si jëmam bu sàmmul boppam ba amug wér, am xam-xam, amug yeewute, loolu ko suñu boroom sant lépp du ko mën a def. Kon na sàmm boppam ba dara ci ay cëram bu mu loru, dara ci am xelam bu mu loru, waaye lenn rek bu mu ko def loo xamante ni bii da koy xañ wér-gi-yaram. Tax mu ne wala tulxoo bi aydikum ila tahlukati. Sunu diggante ak àdduna si nga xam ne sunu borom daf ñu cee wàccee, dañ fay fekk mu nekkoon àdduna su naat, fekk jaww ji yàqoogul, ñu fekk environnement bi dara yàqoogu ci, ñu fekk ndox mi baax lool, waaye fekk fi xéewal Yàlla yépp suñu borom préparé ñu ko. Mu ne nag maa ngi leen di wàccee fii si àdduna ngir ngeen fàggu fi ngëneel, waaye nag na ngeen fexe ba nii ma ko deferee ngeen ñoŋal ko ba dara du ci yàq. Tax mu ne wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kon loolu teggin la yoo xam ne war nañ koo sàmmanteeg fii ñu nekk. Kon warul benn mbindeef rek bàyyi moroomam ba mu nekk koo xam ne mooy toppatoo garab wala moom mooy toppatoo di bale mbedd yi, yow nga des. Déedéet, loolu doomi aadama yépp la war. Gis nga garab gi nga xam ne moom mooy produire sa xéewal yi nga xam ne moom ngay xéewloo, moom garab gi nga xam ne moom mooy produire saafara si nga xam ne moom ngay saafara woo, waaye garab gi nga xam ne lenn ci nokki doomi aadama yi nga xam ne moom la doomi aadama bi soxla pour noyyi ko fii ci dund bii ñu nekk, moom moo la koy jox. Garab googu boo ko sàgganee, ñett yooyu ma la wax yépp sàggane nga ko, wàññiku na ci sunu dund. Kon àq la ci ñun ñu sàmmoonteeg mbooleem garab yi nga xam ne nekk na fi, waaye àq la ci ñun ñu sàmmoonteeg suufu si Yàlla si, di ci bay di dunde, di ci bay di dundale. Waaye àq la nag sunu digganteeg sunu moroom yi. Te baraana xam ne ay dénkaane la ci ay comportement yoo xam ne doomi aadama bi noonu la war a mel, yoo xam ne Serigne Touba moo ko dénkaane ci téere bii di Nahju Xadaa il Haaj, nga xam ne moom ngeen tudde seen bopp. Mu nekk nag téere bu am solo boo xam ne nit ki si jëmmam lay jàngale, nit nan la nit war a mel. Yaakaar naa ne nag kenn gën cee yell ku nekk ci daara ji nga xam ne mooy Nahjul Xadaa il Haaj ci mu dégg téere boobu, ndax moom moo ko tudde boppam, te wolof moo ne lu waay di wuyoo da koy nuroo. Kon sëriñ bi dafa tàmbalee ci teggin ne doomu aadama kat ñett lañ, muy ki nga mag, di ki la mag, ak koo xam ne njort nga ne yéen a maase. Sëriñ bi nee na ku ndaw ki nga xam ne yaa ko mag, nee na nanga ko yërëm te bul ko dencal lenn dara dara loo xamante ne bii soo ko ko waxee mu jariñ ko. Xale bu ndaw boo ko rombee muy def loo xam ne naka sudul noonu la, bu ko ragal, bu ko rus, waaye bu ko iñaane, na nga taxaw nga ne ko sama waay, lii ngay def dalay lor, bàyyi ko, jaaral ci yoon wi, mooy yoon wi nga xam ne moo lay jariñ. Su ko defee mu jubbantiku, yow nga jubbanti kenn koo xam ne ci askan wi la bokk. Soo ko defee sa moroom def ko, bu yàggee askan wéppay jub. Ñaareel bi mooy koo xam ne moo la mag. Sëriñ bi nee na ku la mag na nga ko fonk, na nga ko jox respect. Lu ngeen ci moom, nemmeeku ngeen lenn ci moom ci ay jikko yu jubut, na ngeen ko saafara balaa way juróom a wàcc. Su fekkee mënu leen ko saafara, bu leen ko suturaal, bu leen ko yërëm, bu way juróom wàccee na ngeen ko boole ne ko diw mii kat dañoo seetlu ne mi ngi commencé wàcc yoon wa, moom dina ko mën a saafara. Waaye yemu ci loolu ci responsable, waaye ba ci ki nga xam ne da nga koo jël di ko liggéeyloo ci biir kër gi, muy mbindaan mi nga di ko fay, kooku sax dafa am responsabilité ci biir kër gi. Ndax yenn saa yi ñaar ñiy liggéey ci kër gi yëpp dañuy dem liggéeyi, bàyyi la ci kër gi yow di la fay pour nga di leen xoolal seeni doom, di leen xoolal yàqu-yàqu yi. Soo ci amee lenn loo xamante ne bi kenn ku dëkk ci kër gi def na ko ci ay ndëngte, nga suturaal ko parce que doomi patron bi la, nga suturaal ko parce que moom dafa am fu muy jaar ak yow, ëllëg yow mal xiyaam di nga ko layoo ak suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye xale bi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, mu màgg fekk baayam dem bay bëgg a retraité ci ni nga xam ne doon na ko jubbantee njaboot gi, alalam yépp dem na ba fi mu toll nii sonn na, moom itam responsable la de ci moo war a uutu baayam ci kër gi.
Ci dépense bi, ci ni muy surveiller njaboot gi ñëpp. Moom itam ëllëg yowmal xiyaam suñu borom subhaanahu wa taala dina ko laaj: ah, ana loolee nga xam ne dénkoon naa la ko muy responsable, nan nga ko sàmmee woon? Ci aw yiw ak mbaax du ñu deñ mukk ci am lu baax li fekk seen ndaw ñi ñi ngi respecté seen mag ñi, waaye seen mag ñi itam ñi ngi yërëm seen ndaw ñi. Ba ci sax doomu aadama bi ni mu war a toogaale ab jataay, saa yoo toogee sab grand place, toogin bi nga fa war a toogee, sëriñ bi bàyyiwu ko, teggin ya nga fa war a am. Ndax nee na ku la mag bul toog ak moom mukk ci kaw lu dul ngànt, lu demee na nga bokk ak moom oto, wala nga bokk ak moom nekk ci classe bi ngeen di jànge, wala nga bokk ak moom ci taabal bu ñuy lekkee. Yooyu xam ngeen ne ngànt la yoo xam ne nit mënu koo moytandiku. Wala sax ñu lalal leen ci suuf, yéen ñaar ñëpp ngeen toog ci suuf, xanaa doo gas suuf si ngir bëgg koo gën a féete suuf, loolu itam ngànt la. Wala sax moom mu sàkk ko ci yow, ñu boole leen fenn ne leen toog leen, nga bëgg a toog ci suuf, mu jàpp sa loxo ne la bismillah. Nee na loolu bu ko defee kat na nga xam ne am nga ngàntul toog si kaw. Loolu sax sëñ bi bàyyiwu ko ni nit ki war a toogee ak ku ko mag ci benn jataay. Waaye nee na bu ngànt yooyu yëpp amee ba sëriñ bi ba nga toog ak moom ci benn place, nee na boo toogee ak moom na nga toog ak moom ci dal, na nga toog ak moom ci respect, na nga toog ak moom ci ak xeebu. Bul nekk koo xam ne foo tollu di yënguti di baj baji, waaye bul nekk koo xam ne danga koy ñooxu te na ngay dang sa tànk, na nga koy bul def ku toog koo xamante ne fu mu toog di tàllal ay tànkam. Nee na nag soo demee ba nga xam ne say tànk daa nagam, nga xam ne mënoo koo ñàkk a tàllal, na nga ko tàllal tuuti te bankaat, waaye boo koy tàllal bu ko tàllal fa foo xam ne nit féete na fa ba man koo gêner. Kon xam ngeen ne sëñ bi bàyyiwul benn détail ci ni doomu aadama war a comporté wu. Te nee na boo toogee si jataay bi bul xaqtaay, bul yëkkati sa kàddu, na ngay wax ci suuf tey néewal say wax lu dul moom moo ko sàkku ci yow. Nee na itam bul def fu la neex xool, ndax boo dee def fu la neex xool man ngaa xool ba gis loo xam ne bëgguñu nga gis ko. Loolu tax suñu borom subhaanahu wa taala wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal jullit ñi ñuy limité seenu gis. Qul lil muminina yaxuudu min absaarihim. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki kat dina xool di xool ba bis mu xool loo xamante ne bi ab xolom ca lay yàqoo ni ab der di yàqoo ci ab simiñ, nga xam ne de kenn dootu ko mën a jariñoo. Nit ki dina bàyyi bëtam fu ko neex xool, fu ko neex xool, ba mu yàgg mu gis loo xamante ne bi ah ab xolam ca lay yàqoo de, loola rek lay xalaat, dootu xalaatal lu baax. Xol boobu moom dootuñu ko mën a jariñoo. Tax benn waykatu arab ne wa innaka in arsalta tarfaka raidan li xalbika yawman atbahatka almanaziru ra'ayta allasi la kullaha anta xaadirun alayhi wala han bahdihi anta sabiru. Yow kat yaa ngi bàyyi sa bët yi fu la neex xool, yaa ngi toog sa jataay bi limité woo sa xool, mais yaa ngi xool fu la neex xool, yor sa téléphone, site bu nekk nga dugg fa. Nee na bis nag dina jot ci xoolukaay yooyu nga yor, yaa xam téléphone la, yaa xam da ngay wëndeel sa bët, waaye nee na ci xoolukaay bis dina jot nga xool loo xam ne moo la ëpp doole, loo xamante ne bii lennam dootoo ko mën a muñ, waxuma la ak léppam. Bis dina jot ngay visiter benn site boo xam ne bu nekkoon 1000 pages, benn page bi rek dina la doy occupation sa dund gi yépp, dootoo ko fàtteeti. Soo bëggatee jàng sax loolu mooy répété wu dekk image ci yow ba moo lay yàqal say leçon. Ah kon sob baaxul, nañu téye suñu bët, nañuy limité. Moo taxoon mu ne jàmbaar dëgg-dëgg du guerrier bi nga xam ne moom mooy soldat bi nga xam ne day dem guerre gagner wala mu sauver ay partenaire am, sauver ñi mu àndaloon. Du itam mbër mi nga xam ne mooy bëre ci làmb ba daan ñëpp ñu koy woowee roi des arènes, déedéet. Waaye nee na mooy ki nga xam ne téye na ab gisam ba xoolu ci lu neexul Yàlla, téye na ay tànkam ba demu ci fu neexul Yàlla, waaye téye na ay noppam ba déggu ci lu neexul Yàlla. Laysa sujaa allazi yaxmi fawaarisahu Yowma tiaani iza mala harbu tastaidu, lakinna man xadda tarfan aw sana xadaman xanil mahasi fa saaka farisul batalu. Kon bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi dénkaane na ko, mu bokk ci ay teggin, mooy nañu bàyyi xastante, nañu bàyyi werante, nañu bàyyi weerante, nañu bàyyi fenalante, nañu bàyyi wuññante sutura, nañu bàyyi jëw, nañu bàyyi rambaaj, nañu bàyyi xëccoo, waaye nañu bàyyi ŋaañoo. Ndax loolu bu ngeen seetloo ci jamono yi ngeen xam ne daj na kap réew mi, di wuññante ay sutura, di xëccoo, kenn ku nekk di xas sa moroom, surtout sax ci xarala yu bees yi nga xam ne moo xew. Sëriñ bi nee na yooyu ñun buñ ci bokk su fekkee bëgg nañoo mucc. Waaye responsable yi nga xam ne moom la njëkk a lim, nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dane moom laa jox doomi aadama bi, nee na loolu du ko jariñ mukk bu fekkee li ma koy tere bàyyiwu ko. Nee na bu fekkee li ma koy tere bàyyiwu ko, nee na loolu ma ko jox du ko jariñ mukk. Fa ma axna anhum samhukum wala absaarukum wala afidatukum is kaanu yajhaduuna bi ayatillah. Du leen jariñ seen dégg-dégg bi bu fekkee nangu leen cee dégg lu baax. Seen bët yi du leen jariñ dara bu fekkee nangu leen cee xool lu baax. Waaye seen xol bi mënu leen a jariñ dara bu fekkee du ngeen ci xalaat lu baax. Bu fekkee yéen a ngi weddi li nga xam ne loolu leen Yàlla digal, nee na seen loolu du leen jariñ dara. Moo tax sëriñ bi ne kon xëy na dañuy tënk foofu rek, ndax daa mel ne waxtu wi jot na. Waaye sëriñ bi daa dénkaane woon ne na ngeen di waajal dee, ndax dee day ñëw ci ak bette. Sëriñ bi nee na na ngeen di xeex ak seen bakkan te sax ci xeex gi ngeen di xeex ak moom, ndax moom mooy noon bi nga xam ne saa yoo ko jekkoo ba yaakaar ne not nga ko, boo sàgganee tuuti mu dellusiwaat, te buy ñëw day ñëw ci lu ëpp doole na mu ñëwee woon. Waaye nee na na ngeen di teeyal seen bakkan ci di fàttaliku àllaaxira ci waxtu bu ngeen mën a nekk. Waaye nee na bu leen xër ci àdduna, bu leen xër ci sàkku alal, bu leen xër ci sàkku ay tabax ak ay oto yu rafet ak yooyu, ndax loolu amalu leen njariñ. Loolu fi ngeen koy bàyyi ci ñi nga xam ne ñoo leen di dondu, muy seeni doom wala seeni mbokk. Te nag doomi aadama bi yowmal xiyaam amul lenn lu ko fa mën a jariñ lu dul jëf ju baax joo xam ne jëfal ko fi. Mbaa xam nga ne nit ki su amee ay milliards ci poosam, wala mu am ay milliards ci coffre-fort, wala mu am ay milliards ci bankam, moomagu ko, mook doomi aadama yee ko bokk. Xam ngeen ne xala alal ji nga yor te dépensé goo ci dara, moomagoo ko, ndax bis dina ñëw tey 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 mën naa jóge ci say loxo dellu ci loxoy keneen. Waaye nag kañ nga koy moom? Mooy bu fekkee da nga koo dépassé ci yoonu Yàlla. Nit a ngi nii di sab dëkkandoo, amul dara, amul dépense, li nga dencoon ci banque bi nga yëkkati ci dundu weer jox ko ko, loolu perto ko, ma ngi lay xaar ci sa bàmmeel. Nit a ngi nii tëdd feebar, am ordonnance, mënta faju, nga yëkkati ca la nga dencoon ci banque bi jox ko ko, loolu perto ko, ma ngi lay xaar ci sa bàmmeel. Waaye nit a ngi nii di gor, am ay bor te mënta yalwaani, mënu koo diis kenn, te bor yo bu ko fayul caabi mën koo féete ginnaaw, nga bett ko ci sutura fayal ko borom yooyu. Sëriñ bi nee na loolu ma ngi lay xaar ci bàmmeel, perto ko. Waaye al njaboot gi nga xam ne suñu borom dala koo dénk di leen jox dépasse waxtu wu nekk, nee na alal jooju perto ko. Waaye li nga xam ne nag da nga koo war a jëfandikoo, mu war laa dëgëral ci sa jaamu Yàlla, nee na itam alal jooju perto ko. Waaye lu dul alal jooju nekkagul sa alal. Lu dul alal jooju soo ko dencee, yaa ngi ko dencal rek ñi nga xam ne ñoo la war a dondu, muy sa doom. Te yow li nga doon bañ ku la ko def, boo moytul bala ngaa jóge ci àdduna, li nga doon bañ ku ko def ci sa alal ji, nit ñi tàmbali koo def. Ndax xëy na boo guddee fan sax nga tële dem ba feebar, mënatoo def dara, nga gis sa alal ji, oto bi la gënoon a neex, kër gi la gënoon a neex, soxna sax si la gënoon a neex, nga gis sab xarit ñëw di kaf ak moom, sa xol di bonte, doo ci man dara. Kon nee na yooyu amul solo. Nee nit ki daal li ko mën a jariñ mooy jëf joo xam ne préparé na ko ngir ëllëg yowmal xiyam. Nee na nag bul ragal kenn fii ci àdduna, ku mu mën a doon, bul ragal kenn, bul yaakaar kenn. Nit mënulul moroomam fii dara, mënu koo jariñ dara.
Koo yaakaar ne moo yor sa teraanga ba tax nga bàyyi Yàlla, perte nga. Koo yaakaar ne moo yor sa alkane, nga xam ne soo defut lu ko neex mu tëj la, ba tax nga bàyyi li neex Yàlla topp ko, perte nga. Waaye sëñ bi nee na na ngeen di góorgóorlu tey bañ a sàggan, na ngeen di nekk ku am xel. Waaye na ngeen di nee na nit a ngi sàggan nekk ci àdduna, fàtte na ne dee jub si na ko, ndekete boobu ci waxtu woowu ci la naroon a génn àdduna. Nee na ay bu xamoon ne malaaka maa ngi nii suñu borom yabal ko mu war a jël si ak ruuxam. Ñaata doomi aadama mbokk yi ngeen gis ñu daanu ci biir stade doon football? Ñaata doomi aadama ñoo bàyyi waxtu julli tàkkusaan nekk ci stade di seetaan ay caaxaan ba Yàlla nattoo leen jaxase seeni xol, ñu xeex fa ba am ñu ca ñàkk seeni bakkan. Ana luñ nar a lay seen borom subhaanahu wa taala? Kon nañuy bàyyi xel, nañuy bàyyi xel delluwaat gi ñu war a delluwaat ci sunu borom. Kon mbokk yi, xëy na li ñu andi woon ëpp na loolu, waaye ñu yemale foofu ndax waxtu wi dañuy bëgg a dab. Waaye liñ ci jublu woon a wax mooy li fekk ñoo ngi bàyyi xel sunu borom subhaanahu wa taala, duñu perte suñuy valeur. Li fekk ñoo ngi yaakaar ne valeur yi ci àdduna rek la ñu mën a jariñ, xamal ne ñoo ngi commencé perte. Te am réew kat dina dem ba daanu. Suñu borom nee na man duma delloo am réew ginnaaw te fekk waa réew mooma ñoom ñi ngi nekkoon ci lu baax. Wa maa kaana rabbuka li yuhlika alxura bi zulmin wa ahluha muslimun. Yàlla nee na du ma tooñ, du ma delloo am réew ginnaaw, réew moo xam ne dafa waroon a avancé, population boo xam ne dañoo waroon a am développement, ma xañ leen développement te fekk ñoom ñu nekkoon ay jàmbaar. Déedéet. Kon réew mi bu jëmul ci kanam rek ñun ñoo yaafuus. Kon nañu seetaat sunu bopp te delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi te xam ne mooy solution ci crise de valeur bi nga xam ne moo nekk. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa sallim. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci li nga xam ne jël nañ ko ci ay temps. Lépp loo xamante ne bi lu rafet la ci sun ndimbalul sunu borom la, waaye lépp loo xamante ne bi lu ñaaw la, ñu xam ne rek ki doon jéem a jottali moo néewub xam-xam, moom la làmmiñam taq, moo mënta wax. Ñoo ngi koy jéggaluwaat ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëwriñ Maam Thierno, daanaka dañ laa waroon a bàyyi nga wéyal ndax waxtaan wi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, lii moom mat, lii rek mat na waxtaan. Waaw, waroon nañ laa bàyyi nga wéyal, waaye comme ni nga ko xamee rek programme bi moo ñuy tëddee, te tamit am na beneen jëwriñ suñu sëriñ moom it mu war a intervenir ci beneen i ponk, waaye xam naa du ñàkk ci yeneen i jotaay ñu indi la nga gën ñoo baaxee ci xam-xam bu sell bi incha allah. Waaw, xam naa kon dañuy jàll rek ci ponk bu mujj, muy ku ñu ko war a indil di Serigne Mouhamadou Racine Ndiaye incha allah. Ponk bu mu war a indi nag muy ni kuy jàng war a amee solo ci réewam, ci réew ba muy jànge, wala ci réew ba mu dëkk, wala ñam nekkal rek de manière générale. Kon ñu ngi koy jox kàddu yi mu indil ñu ci ay ndénkaan incha allah rabbi. Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ak di ziar mbokki waa jotaay bi yépp, ñoo ngi baalu ñëpp xaq tey baal ñëpp, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal, di rafetlu bu baax ak di sox suñu nuyoo si ñi fi jot a jaar, si mboole seen ñoo xam ne nuyu nañ leen, moo xam ñuy ay kilifa doon ay sët wala ñu doon ay kilifa yoo xam ne ñoom ñoo jiite réew gox gi di Ziguinchor. Di rafetlu bu baax waxtaan wi ak ni mu tëddee ak yi fi jot a ñëw. Soo ko dégloo ba noppi, li ngay wax mooy sama toogaay mënoon na fee ñàkk, ndax lépp luy njëriñ génn na fi, dalee ko ci Seyduna Xaadim mi toog ba suma mbokk mi jox ma kàddu gi, amul kenn koo xam ni li mu wax rek mënoo ci jëriñoo boo ñibbee.
Ñu ñëw nag ci lu gàtt, ndax xëy na préparé woon ko ni ñu ko bëggee woon, ndax su borom dafa dogal xëy na ki ko waroon def am ngànt. Seydina Aline daal di may dugal, ma dugg, waaye xam naa ne danaa ci jëf sama kem kàttan rek. Mu nekk waxtaan boo xam ni xëy na ni ma ko bëggee woon dëgg ci gëstu bu baax ci ñetti daluwaay yi nga xam ni moo am, muy alquran ak sunna ak mbindu Cheikhul Qadim ak gaa yu baax yi, xëy na dëgg-dëgg doon yi demee, waaye daan ci def sunu kem kàttan rek incha allah ba mën ci indi loo xam ni xëy na dana jëriñ. Kon ñi ngi dogal ngànt ñëpp ñoo xam ni xëy na li ñuy wax ñoo nu ko dàq, gën ñu koo mën te waroon toog fii. Bu ko defee, ana nan la kiy jàng mën a jëriñee réewam? Il faut que ñu am fu ñu tàmbalee ba noppi, ndax foog kiy jàng xam mooy kan moom ci boppam ak li ngay tax a jàng. Dama waxoon damay ibbee ci bayit boobee nga xam ni moom la Seydina Aline daanale, te Sëñ Tuubaa wax ci maxaalixul niiraan u mafatixul jinaan, muy ñeent mbir yi nga xam ni moo la war a motiver bala ngay sàkku xam-xam. Far moom mu ñëw si, waaye si bayit boobu lay coqati li nga xam ni mooy sama laytaayu waxtaan. Balaay boobu ma wax ni élève bi, étudiant bi, ndongo daara bi, ndax xam na moom mooy kan, ndax xam na li ko fi indi. Sunu sang bi doon waxtaan muy Serigne Thierno agsi na la mission de l'individu sur terre. Li tax sunu borom indi la fi mooy nga jaamu ko rekk ba wàcc. Moom la sang bi doon wax. Jaamu googu nag, loo ca bàyyi rek coono rek la lay jural. Waaw, loo ca bàyyi lu mu tuuti tuuti rek coono la lay jural. Kon soo bàyyee sa mission rek, muy mission bi fa tax a ñëw, muy jaamu Yàlla, loolu kon perte nga. Waaye nag ñett processus yi élève bu ne, étudiant bu ne war na ko poser question, mooy ndax man am naa lu ñuy wax conscience de soi? Ndax am na lu ñuy wax conscience de soi, mooy nga yeewu ci sa bopp. Ndax ñun ñëpp dafa mel na dafa am ngelaw mu ñu ëpp, ñuy nelaw nelaw ba fàtte suñu bopp. Fàtte sa bopp nag mooy la ma waxoon sànq la, mooy fàtte li la fi indi, fàtte yaay kan ak la moo war a doon sa jubluwaay. Loolu mooy conscience de soi. Nga yeewu ci nelaw gii ngay nelaw, bañ a topp riir mi ak ma riirandoo bi nga xam ni ci la nit ñi ne. Lan mooy actualité, lan moo xew, lan laa war a wax, ci lan laa war a nekk, nga xam ni nit ñi ñooy wëlbatiku di lay imposer ni nga war a dundee. Barewaan na ñoo xam ne tey seen dund Facebook moo ko yore, wala WhatsApp, wala TikTok. Ndax bis boo xëyee suba jàpp ni da nga kaa war a def, moomatoo ko, mais moo la moom. Bu dee bis boo solee yëre bu rafet da ngaa jàpp ni da nga kaa war a statut, gaa yi xool ko, moomatoo statut, statut moom na la. Bu dee da ngaa jàpp ni série bii daw télé sàngam faw ma seetaan ko ndax daf ma rëcc, moomatoo série bi, série bee la moom. Moo tax ñu bare si ñun seen dund téyeetuñ ko, waaye dañ leen ko téyel. Te ki la téye sa dund nag te xamoo fu mu la jëme, mooy ku ñuy diri du taamu fan la ndongom di dal. Te loolu moo ñu dal ñu ñëpp, mooy dañoo jël sunu àdduna dénk ko réseaux sociaux mu yore ko. Bu ko defee moo ñu conditionné lan lañu war a def. Soxna ci nekk ci waañ bi di togg, yàkkamti ne li muy togg ba noppi ba foto ko ba won àdduna ni nii laa ko doon toggee. Sénégal ngay gis élève boo xam ni jamono jamuy tànn série, xamul lu tax muy tànn série L plutôt que série S. Dafa naan L yomb na, S jafe na, xaaral ma dem L. Ña ma doon àndal ñu doon def S, ñëpp dem nañu def L, kon xaaral ma topp leen ndax sinon damay wéet ci L gi ma nar a def. Kon kooku, le premier problème qui se pose devant lui wala devant elle mooy le choix, tànn. Ñun mënatuñu tànn, xamatuñu nu ñuy tànnee. Kon élève biy jàng nekk CI, CP, C1 ba CM2 xamagul luy tànn, c'est normal, dañ koy diri.
Amaana su ko waajuram tàggu woon, dafa naa man bëgguma jàng école, yóbbu ma daara. Waaye nag gannaaw ba amul choix, mu xëy suba gis boppam CM2 def ba réussir, daal di ñëw sixième. Bi mu ñëwee sixième, jàng ba am BFM, ñu ne ko kaay tànn ay série, muy xool fan la gën a yombee. Kon lu ñu sonal mooy ñun lii moo gën a yomb, lii xaaral ma jaar fa. Moom moo motiver agresseur bi, moo motiver sàcc bi, mooy yomb. Dama bëgg jëriñu te si lu yomb rek laa ko bëgg teg. Sama coono, sama bakkan ak sama yaram fas yéenewu ma ko teg lu metti, te bëgg naa jëriñu fi ñëpp di jëriñoo. Moo waral sàcc ak agression ak ya sa aju. Su élève bi ñëwee te xamul li tax mu tànn lii, kooku du mës a jëriñ réewam, ndax xamul la moo ko indi si biir classe S. Day jàng di jàll rek. Bu jàllee jàll jàll jàll, di jugoo ko daanu, jugoo ko daanu, ba am bac, dugg université, xamul la moo tax mu war a dem fac de droit, lu tax mu war a dem fac scientifique, wala mu war a dem médecine, wala xamu ko. Mërirandoo gi rek ba léegi. Pourtant est-ce que ma def médecine? Non, non, xaama def droit. Non, non, xaama def mat. Digg naa boo defee mat, jàngale rek ngay def. Moom commencé na xalaat bureau ba mu war a toog, liggéey ba mu war a def ak salaire ba mu war a fayeeku, te xënti woowul xam-xam ba koy indi foofu. Kooku du jëñ réewam. Kon il faut que sa àdduna nga tracé ko. Il faut que élève bi à partir de troisième mu commencé xam fan la bëgg jëm ëllëg. Normalement troisième war nga xam ni est-ce que je serai avocat wala magistrat wala je serai dégg nga maam benn scientifique wala. Depuis troisième war nga xam loolu. Waaye nag boo ko xamee mooy après lan mooy jubluwaay, nan laay def ba jëriñ ci jëmm ji. Moo tax ma ni ñeent yooyu Cheikhul Khadim waxoon, nga xam ni mooy li la war a motiver nga dugg ci xam-xam, mooy bi si njëkk nga génn ci réer. Loolu c'est subjectif, yow la. Parce que benn philosophe nee na l'homme a horreur du vide. Doomu aadama dafa am problème mu kumpa. Kumpa daf koy gaañ, daf koy sonal. Fu mu ne nii boo jëloon benn kees teg ko nii, defoo dara ci biir, ñu koy romb gauche droite, faw am koo xam ni dana ko ibbi xam nekk ci biir lan la. Ndax noonu la doomu aadama bindoo. Moo tax mu ni l'homme a horreur du vide. Kon nag yow sa motivation personnelle mooy dama war a jàng ngir mar gi ma mar ak xiif gi ma xiif xam dara ci dara. Waaye desi bi nag muy ñett yi des, loolu du yow, c'est objectif, ñépp ko bokk. Mooy lan? Mooy nga jëriñ mbindeefu Yàlla yi. Jëriñ mbindeefu Yàlla yi mooy xam-xam bii ma am, avocat laa, dama cee war a défendre doomu aadama. Kan laay défendre ak nan laa koy défendre ak lu tax moo war ko défendre. Médecin laa, naa xam ni jëmm jii ma tiim di ko faj, man damay faj, damay soigner, waaye Yàlla mooy wéral. Moo tax ñu naan c'est le médecin qui soigne, mais c'est Dieu qui guérit. Loolu lu mu lay yóbbee mooy nga xam la mooy sa responsabilité en tant que médecin. Bis boo tiimee doomu aadama war koo faj. Gis ngeen li lëmbe réew mi fan yi mooy diw dafa feebar, indi nañ ko hôpital, ñu sàggane ko ba mu xëy suba faatu. Yàlla moo ko dogaloon, aha kay, waaye jaarale na ko ci sa sàggan yow, jaarale ko itamit ci sa ñàkk ormal jëmmi doomu aadama. Bu ko defee kon ñi nekk ci biir service yi di liggéey, moo xam DG bi la, moo xam ministre bi la, sañ a jël ay milliards lekk ko, te bu tëddee xelam dal, moo lay gën a mën a nelaw fuuf fuuf fuuf. Te ay milliards xam na ni ci la joggi yoo xam ni moomu ko. Lu waral loolu mooy dañ koo yarut te jàngul te xamul li ko fi indi. Kon bala ngaa mën a jëriñ sa réew, yow mii di jàng, xamal li tax ngay jàng. Objectif bu njëkk ba kon na nga jëriñ mbindeefu Yàlla yi. Soo leen jëriñee ci sa xam-xam, sunu borom si lay soog a di fay nag li nga xam ne moom ngay liggéey. Yenn objectif yi ci topp mooy dundal xam-xam. Foofu mën nga fa jëriñ sa réew. Noo koy dundalee mooy jàng ak jàngale ak yaatal. Ñeenteel ba mooy nga jëfee li nga jàng, ndax sëñ bi wax na ci même téere boobu, képp koo xam ni mooy Maxaaliqu Niiraan, wax ni ku am xam-xam te jëfewoo ko, day mel na mbaam bu sëf ay téere. La mu sëf am na solo lool, waaye xamul la mooy njëriñam. Kon médecin bi bu fekkente ni jàngal nañ ko éthique, Et déontologie du médecin, mu toog ci hôpital te defewu ko, mbaam la bu sëf ay téere. Professeur bi tiim ay élèves am jàngalu leen te xam na éthique ak déontologie, mbaam la bu sëf ay téere. Ba ci ñun ñii tamit di jàng yore ay responsabilité, bu dee jëfewuñ ko naka suñu borom digalee subhanahu wa taala ak naka éthique ak morale digalee, ay mbaam nañu yu sëf ay téere, wal iyaazu billah. Kon il faut que élève bi, il faut que étudiant bi xam ni moom mooy le médecin de demain, moom mooy l'avocat, le magistrat de demain. Kon fii la ko war a préparer. Ni nga yaroo ak nin la yaree noonee ngay servir boo duggee ci biir fa ngay liggéeyee. Kenn du dem ba am liggéey soog a soppeeku, dem ba am liggéey soog a changer. Dafa am nooy yaroo, am nun la mooñee nga indaale ko ci biir service bi ngay liggéeyee. Moo tax toute institution est à l'image de l'individu qui l'incarne. Bu dee ki koy jiite ab sàcc la, déci bi yëpp dañuy sàcc, ndax danaan kii mi ngi lekk ay milliards, du ma seetaan, faw ma lekk comme moom. Bu dee ku tàng xol la, faw entreprise bi ay xuloo ay xeex lay mujj, ndax ki leen jiite noonu la mel. Waaye bu dee ku lewet la, faw ñu rus ko jox ko orma ndax li mu lewet, kon service bi yëpp ay àndandoo lewet. Kon responsabilité bi nga xam ne élève bi am na ko ak étudiant bi si xam ni demain moom moo war a yor réew mi, mooy buy dugg ci dara naka xam ba noppi. Ndax Cheikhul Khadim wax na ko ci Tazawudu Sixaar, te waxu yonent bi la jëlaat, mooy lan? Suñu borom araamal na ci bépp mukallaf muy jëf jënn jëf te xamul la say attee. Xëy na loolu jaamu Yàlla la, waaye lam ca teg mooy képp koo xam ne umpale nga dara ci say jëf, moo xam muy farata wala sunna, yaa alak sa bopp, yow yaa toroxal sa bopp. Kon lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee kon élève bi na am objectif boobu, mooy na ni damay jàng ngir génn si réer, damay jàng ngir jëriñ doomu aadama yi, damay jàng ngir jëfe xam-xam gi, waaye damay jàng ngir yaatal xam-xam bi. Bu ko defee kon bu amee ñeent jubluwaay yooyu, Sëñ Tuubaa woo na ko ci nan, woo na ko ci juróom benn yëf yoo xam ne bu ci góorgóorloo mën na cee am tawféex. Te loolu sax xëy na mën nañ ci bañ a sore, ndax kun kaati man bii nga xam ni moom la sang bi doon leeral léegi, lu ci bare leeral na ci li nga xam ne jëmm ji war na ko góorgóorlu. Waaye Sëñ Tuubaa dafa ni wa min shuruti talabi ilmi taab sittatu ashyaa'i mu ni tuaddi li rachad. Am na juróom benn yëf yoo xam dinañ ko lim ci kuy sàkku xam-xam, dana la dimbali si nga sàkku njub ga. Bu ci ndokk mu ne la awaluha sabrun ala juuxil wasat ka asadin. Bi si njëkk mooy na nga mën a muñ xiif, waaye chocolat bi manqué na dëgg fa Yàlla, bu la jaree jëri xeer xameetuñu. Loolu la waxaat fee rek, loolu la waxaat fee. Ñun bi ñu nekkee université grève nañ fi ci yàpp bi doyut, lu ne lu ne lu ne grève nañ ko ci. Loolu nag lu mat di bàyyi xel la, ñu mën cee génn. Mu ni wa saani, ñaareel ba junib ta xalat itaalatu julusi fi taallumi, nga yàggal jotaay ba kan nasri kem ab tan fu ngay jàngee nga bañ a ba yàggal jotaay ba nga patient. Te tamit boo jëlee bind nga toog jël temps wu jàng bind bi. Ñun on a la paresse de réviser, donc ñun on ne révise pas mais on vise. Dafa am ñaari mbir yu wute. Ku bàyyi ba war a def bac, dem ba dernier mois ngay fanaan ci école yi di veiller, réviser woo, tu vises. Réviser mooy une chose que j'ai déjà visé, ma koy réviser waat. Mooy ba école ubbee ba léegi maa ngi jàng, noppalu ma. Waaye ba mu des 3 mois ngay dugg ci classe yi di jàng, di xëm, di daanu, di jug. Sa yaay naan ndeysaan jàng bi daka sono, yàlla na la Yàlla dimbali. Bis boo ratee examen bi, même bu ñëpp nee jàmbaar nga, yow boo wetee xam nga ni doo jàmbaar, ndax xam nga ni jàngoo woon. Kon jàng bés bu nekk ngay jàng, suba soo xëyee war ngaa réviser. Faute la ci élève wala étudiant mu jël bind tey ñibbi këram te xoolu ko, dajale ko ba mu bare soo koy jàng. Loolu dëgg fa Yàlla mënoo si jëlee xam-xam. Moo tax ko mun la na nga am patience su jotaay ba ngay jàng nga yàgg fa toog te bañ a yàkkamti. Non non, jàng bi dafa yàgg, non non, droit dafa yàgg, xaaral. Mais soo bëggee nekk un juriste bu mat sëkk, fokk nga def ay at yu bari bi université ànd ak muñ gu metti. Noonu it mun la ñetteel ba saalisuha xirsun ala talabi ka mislin xirsi, muy na nga xër bu fekkente na nga bëgg xam-xam, maanaam na nga foqale ci xam-xam bi. Am ngeen exemple yoo xam ne seen école danaan kii nu mu tiitee, Du tardé, du absenté. Kooku dafa xër. Kenn ku nekk am nga exemple mel noonu, koo xam ne temps yi muy jàng, même bu grève amee sax moom day ñëw. Nga xam danaa ko tey débrayage 9 heures dana ñëw, suba grève la du leen gëm, foog mu ñëw. Ñu ne kii moom daa bëgg école, moom dafa tiit. Loolu mooy dëgg dëgg ku xër ci la muy wut. Te noonu boo ko defee da nga koy roy ci xaj. Waaye tamit na nga lewet, na nga lewet mooy na nga nooy ci xam-xam bi ngay wut. Sëriñ bi lay jàngal, ormaalal aussi xam-xam bi ngay am. Ni muus, xam nga muus boo seetloo njëriñam barewul, waaye ni mu mel ci biir kër gi moo tax dana am añ, dana am reer, dana am ndékki, te dina tëdd ci kaw la ñu sàng ko. Lewet moo ko may. Waaye bu duggee ci leneen lu lool rek dangay gis ni nañ koy dàq. Xam nga tey barke bi muus am ba mën a romb nii, janax amu ko, ndax janax lu mu dugg kaj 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 ba yàq ko. Moo tax fu mu rombee rek ay dàll ak i xeer moo koy gunge. Waaye muus xëy na mën a dugg si toog ci buntu kër gi, ñu koy romb mu yàgg tuuti mu dugg ci biir kër gi, toog tuuti mu jàll ci biir néeg ya, toog tuuti mu toog ci kaw lal ya ba bokk ak waa kër gi suñuy añ di ko tibbal. Yii yëpp gis nga Cheikhul Khadim daf la koy wax, exemple la la koy jox. Ni la tamit na nga am ak njàmbati gu ma sëkk ak mën a muñ ni gaynde. Gaynde lu mu tar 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 moom du tax du lekk lu yàpp moom. Waaw, moom lu mu tar tar moom même bu xiifee dana xaar ba gis lu mu fàdd, mu fàdd ko dundee. Waaye ab médd moom du ko lekk moom. Loolu nag ak ngor la ak akub njàmbaarte. Kon li ñu ci mën a wax bare na lool, waaye na ndaw mi bala muy jëriñ réewam mu xam la mooy responsabilité am. Ndax Cheikh Khadim waxoon na: yaa maxshara shubaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Soo bañee gàcce àdduna ak àllaaxira, na nga jiital xam si jëf. Bu dul loolu xam nga nooy mujjee, xamee ma ko woon nii. Am na ko xam day julli ba ci biir julli gi mu juum, xamul nu muy defaree julli gi, day xool la nga xelam may mu def ko sëlma soog a laajte ji. Man na sànq dama doon julli dem ba ñaareelu ràkka ba lii dikkal ma. Waaye yow doo góorgóorlu jéem a xam loolu ba noppi bala ngay taxawal julli. Kon ñaata nit ñooy julli? Boo nee faratay julli ñaata la, duñ la ko wax. Faratay njàpp ñaata la, duñ la ko wax. Keroog dañoo xool benn reportage ci benn télé, benn góor goo xam ni kanam gaa ngi weex tàll ak ay bijaaw. Ñu ni ko: waa sëñ bi, lan mooy faratay julli? Mu xaddamtu ko defarwaat daan ni bi si njëkk mooy da ngay jàpp ba sell, nga wàcc ko bu baax nag. Dégg nga, moom mi ngi wax assurance boo xam ni kii comme ci li muy wax xam na ko, te kilifa la goo xam ni boo ko xoolee doo yaakaar ci moom lul kii pekk na mbooleem lay xam-xam. Kon njëriñ su bëggee élève su bëggee jëriñ réewam mooy na xam ne ka tax a jàng. Léegi nag bu paree na commencé biir këram di jëriñ waa këram, di jëriñ rakkam. Da ngay toog ci biir kër gi, sa rakk di jàng, sa yoon nekk su li muy jàng. Bu fekkente ni sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay mu ne ci kër gi lijjanti woo ko, mais ana na nga lijjantee sa réew? Tàmbalee sa biir kër. Li nga jàng fexeel ba say waa kër di si jëriñu. Soo génnee ci kër gi, waa koñ bi na ñuy jëriñoo li nga jàng yow. Ku am lettre mënu koo liir, na nga ko ko liiral. Ku war a bind plainte fekk droit ngay def, na nga ko ko bindal. Ku soxla conseil, na nga ko ko jox. Soo ko defee ci quartier bi, noonu lay wëree nem ci gox bi, jóge ci gox bi, noonu ngay jëriñee sa réew. Waaye bu dee sa kër gi nga nekk moo leen jëriñ, doo mën jëriñ sa réew. Kon liñ ci mën a wax bare na, dañuy njëkkante ak waxtu bi moo tax ñu koy gàttal foofu ak ñàkk ko préparé. Xëy na bu dee am na loo xam si wax ji dëng na, jiñ leen ma ko, man mii gàtt xam-xam rek la ak waxee yéene. Bu dee am na loo xam ni baax na, yaatu na, si mbaaxu su borom la ak Cheikhul Khadim. Ñoo ngi koy sant bu baax, sant ko xam amul dakk, di leen jéggalu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah waaw, sëñ Racine, dafa mel ni ni nga koy indee yow it am na solo lool. Daa mel ni góor Yàlla yi moom dañ leen a waroon a bàyyil ku si nekk rek benn 2 heures de temps mu yaatal lu ñu indi lépp, ndax am na solo lool. Xam naa ne nag dina xaw a jafe si ñun lool ngir ñu tënk li fi jot a génn lépp ci xam-xam, waaye nag daañ jéem te daañ jéem a gaaw, ndax dafa mel ni ñangeen yi ñu ngi bàyyi xel xéwal yi waaj a ñëw. Kon dañ ko xaw a gaawal tuuti rek. Waaw, bu ku si njëkkoon di Serigne Aliou, moom mu dikkoon ci ñun ci yàqu-yàqu yuy faral di am yu ñuy gis ci li waral yàqu-yàqu yu ñuy gis ci barabu jàngukaay. Moom mu njëkk a wax ni maanaam fayit bu njëkk mooy système bi ñu indi, ndax ku ne xam ne ne ñun Sénégal système Jules Ferry lañ yor.
Te système Jules Ferry, ku ne xam na ni ñoom français yi foofu mu sosoo sax, ñooñee bëggatuñ système boobu noonu, parce que ñoom sax ñi ngi xool dina sa ko nocci naka la ñuy def ba maanaam ba génn ci système boobu ngir dem ci leneen. Fii nag Sénégal ñuy doxal loolu. Kon man damay wax ni ñële sos loolu ba ne loolu baaxul, ñun ci loolu la ñuy woy ba tey. Kon ñun dañoo fekk lu baaxul la sa gën a jagati, ñu baal ma, ñun ñu jël loolu nag di ko doxalee suñu réew. Fii nag Sénégal am na ay jàmbaar yu fi tegoon ay système yu doon dox, ku ci mel ni Xaali Amar Fall, nga xamante ni première université du Sénégal moom moo ko fi def, muy université de Pire, nga xamante ni foofu daana fa def ak jàng ak jàngale, nga xamante ni ba tubaab bi ci boppam moom moo lakk université boobu, ndax xam na ne université boobu daf ne ñu muy génne, ñu fa génne, non seulement dañuy gëm seen bopp, dañuy xam seen bopp nu ko sëñ Racine indee, waaye ba tey duñ nangu la tubaab bi di indi. Moo tax tubaab bi xam ne le savoir anobli, moo tax ñu lakk université Xaali Amar Fall. Université Sénégal, école sénégalaise nag, ñoom ñu ngi ko instauré en 1817, nga xam ne taxu koo yàgg noonu, waaye ba tey système fii Jules Ferry bi ba tey moo fi dox. Waaye comme ni may wax rek, fii réew mi am na fi ay système, ay modèles yuy dox. Mën nañoo jël exemple rek ci Serigne Saliou Mbacké, nu mu doon yi nu muy yaree ndongo yi ba suñ génnee maanaam ca barab ba ñuy jàngee, maanaam dañuy am njariñ, waaye dañuy xam seen bopp te mënal seen bopp. Serigne Aliou tamit ñëwaat na ci aji maanaam kuy aji jàngale gi, kuy jàngale mu am diine, ndax la religion humanité la. Religion nekkul rek loo xamante ni dañ koy def ni rek muy ay jaamu Yàlla, waaye Yàlla daf ñu ko indil comme ni ko Serigne Thierno indee, mu doon loo xamante ni suñ ko jëfandikoo, suñu dund fii dina ñoŋ, suñu dund àllaxira dina mën a jag. Léegi nag kon Serigne Aliou ne kuy jàngale nañ fexe ba mu am diine, ba mu am toute l'humanité nécessaire pour mën a véhiculer savoir bu mën a bu nga xamante ne xale bi su ko amee dina ko mën a amal njariñ. Ñëw na tamit ci téere Kun Kantiman, nga xamante ni sëriñ bi indi na ci lu yaatoo yaatu ci meloog aji jàng gi nu mu war a mel. Te loolu man damay wax ni dafa war a nekk viatique, nga xamante ni nit ku nekk buy ndaw, saa yoo xëyee mën nga jël sax bayit bu nekk une semaine, nga ne tey bayit bii laa fas yéenee jëfandikoo ba semaine bi jeex. Sa naa soo ko defee loolu dina xaw a dina taw feexe sa côté. Ñëw na tamit ci muñ, aji jàng ji ni mu war a muñee, nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom daf ñuy jàngal ni gëm Yàlla dëgg mooy lu mu dogal ci yow mu neex la. Waaw, maam Cheikh moom noonu la jàngalee muñ, daf ne gëm Yàlla dëgg da ngay def lu mu dogal ci yow mu neex la. Foofu nangu nga ndogalu Yàlla, maanaam muñ nga ko, waaye da ngay àgg sax far mu neex la far. Nga xamante ni comme Sëñ Saliou Mbacke rek, mën naa jël exemple ci ndongo boobu noonu génne woon ci daara ji. Ndeysaan, mu wax lu xoromu, daf ne période Covid 19 bi ba gars yi di génn di ñaxtu, mu ne moom loolu daf kaa jaaxal, ndax nee na moom dund gi li ñuy wax dafa métti, moom yëgu ko, ndax nee na ca daara ja moom dund na fa dundin boo xam ne ni amatul dara lu koy métteeti ci àdduna. Kon nga gis ne kon modèle bu réussi, bu modèle bu boo xamante ni modèle parfait la, boo xamante ni su ko foo xaale bi génnee dundam, comme ni ñu ko waxee, dina mën a ñoŋ te tamit dina mën a amal njariñ fa mu nekk. Loolee ñu ngi ko am suñu réew mi. Waaye nag malheureusement, comme ni ñu ko waxee, ñi war a jël décision yi ñoom ñoo jubloogul ci loolu. Te système bi dañ siy waxtaanee, di def sax ay assises nationales, di si waxtaan, di si def ay téere lu nekk, waaye ba tey faisabilité bi, comme ni mu ko waxee, applicabilité bi ba tey dafa mel ni loolu moo des. Mu ñëw ak tamit ci maanaam ñàkk jàng bi nga xamante ni sama genre yi ñu ngi koy def, nga xamante ni maanaam da ngay xool tey damaa xaw a tayal, bàyyi ma bàyyi ba ni suba la devoir bi sax am na ni léeg-léeg, comme ni ko sëñ Rànce di waxee rek, di veiller, di naan café. Waaw, café sëñ Aba bi moom daanaka su examen yi di jege si day gaaw a jeex, ndax góor Yàlla yi ñoo si faggu ngir rek maanaam bëgg-bëgg jàng gaaw li ngir suba am nañ kii. Waaye nag loolu du attitude bu baax ci kuy jàng. Waaw, kuy jàng moom da ngay far di nafar, lu ko sëñ bi indee ci kunkaati man. Waaw, révise à chaque fois, à chaque instant, moom noonu la ko indee. Kon loolee Serigne Aliou indi na ko ci waxtaan wi. Maanaam indi na tamit lu am solo, muy àndandoo, nga xamante ni nit ki kat maanaam ñami ànd ak sëñ bi sax mu daf ñuy préviser ni si nëx ju ba tey mi ngi wax ni del teet bërëb yi way taxee di da tamit del xool koy àndal, bul di ànd ak borom, del ànd ak borom yi xel yi, koo xamante ni da lay xiirtal ci jaamu Yàlla, koo xamante ni da lay xiirtal ci lu baax. Sëriñ Aliou tamit indi na si di maanaam ka nga xamante ni mi ngi jàng noo nee la war a jëfandikoo di ànd ak ñoo xamante ni ñoo bokk ak moom conviction, bokk ak ñoom lu ñu bëgg. Mu ñëw tamit ci saafara bi ba tey ci système éducatif, mu ne maanaam saafara ji daal bu si njëkk Mooy décision bu ñuy mënti, maanaam lu ñuy mënti jëfee rek, mu doon décision boo xamante ni appliqué nañ ko, maanaam ay textes yoo xamante ni régir nañ ko. Ndax kat jàngalekat bi mënul de façon personnelle jékki-jékki rek teg benn modèle ne lii la ñuy doxee. Amaana su ko defee yoon mën naa dal ci kaw. Kon dafa mel ni système éducatif ngir mu jag, maanaam ñi ñu jiite te jiite réew mi, ñoom ñoo ci war a taxaw. Ci saafara bi ba tey mi ngi indi dellu bu ñu war a delluwaay bu ñu war a delloo, maanaam ci sëriñ bi ni mu ko indee, nga xamante ni ni mu indee sëriñ bi, ni mu indee sarti kuy jàng, maanaam nan la war a lay tàyyee, maanaam bëgg-bëgg gi nga xamante ni mi ngi ko am ci jàng. Lu ci njëkk mooy dañ sig réer. Waaw, nga xamante ni yow da ngay jugkat, li tax may jàng mooy lan? Li ci njëkk mooy dañ sig leer. Bu ci topp mooy nga jariñ sa réew. Mu ngi mel ni sëñ Xaadim mi, maanaam lii nii mu jàng, daanaka bëgg bëgg gi jiitu na ci, waaye fi mu ne nii mu ngi si jariñ réewam. Mën naa ne ndax fi mu ne nii liggéeyam sëñ Tuubaa moom si nii la ko aju ci caméra bi muy caméra. Kon jariñ ji foofu noonu day mën a dugg. Bi si mel ni mi ngi mel ni maanaam jokkalante xam-xam bi, ndax wolof kat xam-xam la indi. Waaw, su ma juumul sëñ Aliou bi nga xamante ni moo xaw naa kii wolof, xam bu njëkk bi kat soo ko waxee feebar la. Waaw, muy feebaru xam. Beneen xam bi soo ko waxee, ngeen jéggal ma, day mel ni da ngay saaga nit ki soo ko nee xam. Waaye nag moo tax olof indi ko pour mu am njariñ da ngay indi xam-xam. Waaye wolof daf ne pour mu am njëriñ dëggantaan la da ngay indi le, muy xam-xam le. Waaw, wolof noonu la ko indee. Kon dafa mel ni jokkalante bi sëriñ bi wax noonu la ñu war a jokkalantee xam-xam, lu yenu lu war a mën a lu war a nekk la. Beneen bi tamit mooy jëfee sa xam-xam, comme ni mu ko indee rek ci métaphore de l'âne. Mën nañ ne maanaam soo jëfee, soo amee xam-xam te jëfewoo ko, moom daanaka ñàkkoon ko te ñàkkaa jëfe moom moo doon gën. Waaw, foofu la sëriñ Aliou moom te tënkee woon ay kàddoom, mu indi ci tamit lu ama am solo laataa sax ñuy julli ji. Maanaam beneen ponk bi tamit muy jëwriñ Maam Thierno, moom it mu ñëw ci lan moo doon saafara maanaam yàqu-yàqu yi. Moom it mu indi ci lu ama am solo, moo xamante ni maanaam daf ñoo indil sax benn cours magistral boo xamante ni ku nekk daal ba fa nga fi toogee yow yëg nga ni kii moom daanaka moom dafa ñëw rek ngir dimbali ñu. Waaw, nga xamante ni ñëw na ci jaam bi lu mu war diggante mook boroomam. Nga xamante ni jaam bi moom jaamu Yàlla la war a def. Nga xamante ni Yàlla ba mu koy wàccee ci kaw suuf daf ko fi indi ngir mu jaamu ko. Léegi nag mu ne jaamu googu nag Yàlla daf ñoo wàccuñu rek bàyyi ñu, daf ñoo jox ay jumtukaay. Jumtukaay gi du leen lu dul l'islam bii mu ñu indil. Nga xam ne ku ci tënku rek, comme ni ma ko waxee, sa dund dina ñoŋ, waaye tamit sa laaxira dina ñoŋ. Nga xamante ni comme ni mu ko indee rek, lépp lu ñu war a laayante biir suñu digganteeg suñu borom, waaye suñu digganteeg nit ñi, waaye ba si suñu digganteeg suñu bopp, loolu lépp Yàlla tënkal nañu ko ci diine gi mu ñu indil muy diine l'islam. Ba tey mu indi ci jikko yi nga xamante ni nit ñi de manière générale war nañ koo lamboo, muy jikkooy makaarimal axlaax. Nga xamante ni c'est une mission prophétique. Nga xamante ni nit ñëpp bañ yonent yëpp, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mu ngi koy wax ni ñoom li tax ñu ñëw dëggantaan mooy defaraat jikko yi, mooy mottali jikko yi nga xamante mooy jikkoy makaarimal axlaax. Nga xamante ni ku ko am rek daanaka yow sa digganteeg sa bopp, comme ni mu koy indee, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa morom, lépp day mën a mag. Ba tey ñëwaat nag suñu rek si jaamu Yàlla, nga xamante ni comme c'est un contrat, damay wax ni jaamu Yàlla li benn contrat la boo xamante ni ñun suñu diggeeg suñu borom la. Kon nag contrat nag dafa am résilience, su ma juumul, waaw, zéro racine. Kon nag pour ñu bañ ëllëg ñu maanaam suñu borom yey ñu, te suñu borom sax ala kulli an daf ñu yey, ndax mënuñ koo jaamu jaamu ba jot àqam. Waaye nag pour bañ ëllëg mun nañu lu ma leen santoon ana noo leen ci defee ñuy sëgg, kon nañ jublu ci jaamu Yàlla gi mu ñu joxoñ. Mu ñëw tamit ci lu leneen lu am solo muy jihaatu nafsi. Nga xamante ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba jihaat yëpp jeexee, woo na maanaam saxaaba yi ne leen nag jihaat bi jeex na, waaye jihaat bu mag bi moo si des. Waaw, mu ñu ne ko jihaat man mooy lan? Mu ne jihaatu nafsi. Nga xamante ni jihaat boobu c'est un combat du jour au jour. Nga xamante ni saa yoo xëyee rek yaa ngi si xare boobee, nga xamante yaa ngi koy xaranteeg sa bakkan, di ko xaranteeg adduna, di ko xaranteeg seytaane mi nga xamante ni comme sëñ Muntaxa ni mu koy waxee rek, ak ñetti gaayam yooyu, muy adduna, maanaam muy adduna ak nafs ak dunya, adduna ak nafs ak bakkan, nga xamante ni mu ngi koy jëfandikoo, loolee di jumtukaayam. Sëñ Muntaxa sax da koy waxee lu xoromu ne maanaam ñun seytaane ñëwul si ñun. Waaw, ndax ñun di nga gis ku xaw a dëng lool, mu foog ne seytaane ko jàpp. Nee na seytaane taluñu, seytaane moom ma ngi ca ñuy baax ña.
Waaye ñun moom daanaka ñu ngi si bakkan ak àdduna rek ak bànneex rek. Loolu rek moo ñu fi téye. Nga xamante ni kon loolu lu am solo la, muy jihaatu nafsi yi nga xamante ni ku si nekk soo xëyee rek maanaam jihaat boobu noonu war nga kaa bàyyi xel. Mu ñëw tamit si teggin yu ñu war a sàmmonteeg même ba si suñu environnement. Nga xamante ni murid bi moom, sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq moom day faral di wax ni sax murid moom soo ko tiimee muy nelaw sax war ngaa xam ni kii murid la. Waaw, sëñ Abdou Karim moom foofu la toll moom. Na def ne murid soo ko tiimee muy nelaw war ngaa xam ni kii murid la. Moom daf ne maanaam ba si sa toogin, ba si sa maanaam sa doxin lépp, suñ la gisee rek dañoo war a xam ne kii murid la. Te loolu murid yi ñu àndaloon ak sëñ bi, ku leen gis xam ne ñii wax dëgg Yàlla ñu ngi jëfandikoo ak lool. Buñ koy jëfandikoo seen àdduna day mën a ñoŋ. Ñu ngi wax ni sax sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom loolu moo ko daloon ba ku ko gisoon rek da nga koy, ku ko gisaan da nga koy bëgg, ndax leer gu muy guy jolli ci moom, ndax yar ak teggin bu muy dégager. Kon muy lu ama am solo. Mu indi tamit leneen muy dama ko tuddee nos responsabilités face à nos responsabilités, muy responsabilité yu ñu am ci lii nga xamante ni Yàlla mi ngi ñu ko jox. Indee na ko ci anam yu am solo, muy aji jàngalekat bi dinañ ko laaj kam doon jàngal, boroom kër bi dinañ ko laaj soxnaam su mu dencoon ak njaboot gi, ku jiite aussi dinañ ko laaj ñam jiitaloon. Comme ni ma ko waxee rek, nañ fexe ba ëllëg yomal xiyaam bañ daj ba ñuy dajeeg suñu borom, suñu laajee loolu kat ñu ne ko kat wax dëgg Yàlla demee nañ ko nii, te demeen bi Yàlla na doon demin bu rafet. Ba tey mu ñëw rek ci dénkaane sëriñ bi moom it ci nax ju xadaayil xaaj, nga xamante ni man damay wax ne waa nax ju moom dañoo am tawféex, ndax téere bi waa ngi fi, waaye tamit modèle bu appliqué téere bi mi ngi fi. Ndax ñi ngi nettali ni keroog ba sëriñ bi bindee téere bi ba noppi, sëriñ daf ko teg rek, maam Cheikh Ibrahima Fall dugg si, mu ne ko cëy Yàlla de daa xarala, Ibra Fall yaa ngi nii, yaa ngi nii. Waaw, mu ne ko Ibra Fall yaa ngi nii, waaye yow it yaay téere bi. Kon dafa mel ni téere bi mbind maa ngi fi, waaye application bi soo leen ko bëggee gis da ngeen di dem ci doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni ba ci ndaw, nga xamante ni comme niñ ko indee rek, ndaw soo ko gisee da nga koy yërëm. Te maam Cheikh nee na ndaw soo ko rombee te nuyu woo ko, xamoo luy xaw a luy xew ëllëg. Waaw, maam Cheikh nee na soo rombee ndaw nga gis ko muy fo te nuyu woo ko, xamoo luy xew ëllëg. Kon moom it noonu ne na doxalee comme ni ñu ko indee rek, sa morom ni nga koy jàppee ni sa bokk, ki nga mag aussi, ki la mag aussi nga jàppee ko ni sa waajur, te wekk ko te respecté ko. Noonee moom it indi na ko ci waxtaan bi. Mu soññ ñi tamit suñu diggante ak suñu borom, suñu jaamu Yàlla, nga xamante ni ñun comme ni ma ko waxee rek, comme contrat la, te ñu am tawféex nag, maanaam bokk ci njabootu sëriñ bi. Sëriñ bi warloon nañu woon ne kat lépp lu ngeen war a xam seen diggante ak seen borom, man maa leen ko warlul. Te warlu loolu nag matal na ko ba mat sëkk nag. Waaw, ndax lépp tout, damay wax tout son projet littéraire mooy lu mu fexe rek ba nit ki dundam mën a ñoŋ su mu jëfandikoo mbind mi. Kon dafa mel ni kon yëf yi, waaye yëf yi jëf rek moo si des. Waaw, te gëstu. Te maam Serigne Fall da doon faral di wax ne jamono ngi ñëw, maanaam for dina yomb lool, waaye sëgg nag day jafe. Waaw, for dina yomb lool nag, waaye sëgg day jafe. Maanaam xam-xam bi dina ne gàññ nag, waaye nag jëfe xam-xam bi nag mooy doon problème. Waaw, moom it noonu la wàccee ay kàddoom. Keneen ku si toppi nag muy Serigne Racine, moom it mu indi lu am bi. Mu ñëw nag ci beneen anam, muy nit ki, muy élève bi wala muy nit ki rek de manière générale, sa mission d'individu sur terre. Waaw, nga xamante ni nit ki dafa war a poser wu question ne man mii kat lan laay jariñ ci kaw suuf, lan moo tax Yàlla wàccee ma ci kaw suuf. Loolu day dellu ba tey ci Serigne Thierno nu mu ko indee, nga xamante ni indi na tamit li ma tuddee les questions cruciales pour un individu, nga xamante ni pour un apprenant, nga xamante ni kuy jàng war ngaa poser wu question nga ne ndax am naa conscience de soi. Waaw, conscience de soi, nga xamante ni dama loolu mooy les questions, tu vas questionner ta condition, ton existence, tes conditions existentielles, autant pour moi. Nga war a questionner tes conditions existentielles, nga ne man kat si nii ma nekkee ak ana nan laa war a jëfandikoo ba man kat lii ma bëgg te mooy moom la, mooy li ma war a warloog sama diggante ak sama borom, war lool koog sama diggante ak nit ñi, ak tamit li ma bëgg sama dund nii demee, dama kaa war a matal ba mat sëkk. Nga xamante ni kon dafa am sax boroom xam-xam bi ne il faut ceux qui prennent très tôt leur décision et savent ce qu'ils font, généralement ils réussissent. Daf ne maanaam le pourquoi je fais ça. Man damay wax ne chaque jour ak ñi ma nekkal, chaque jour dee leen poser wu question: li may def nii, lan moo tax ma di ko def?
Soo posé wu question, le pourquoi, le comment et le quoi vont venir tout seul. Nga xamante ni soo xamee li tax nga koy def, ni nga koy defee ak lan nga war a def, loolu day daal di yomb. Kon sëñ Racine moom it noonu la ko indee. Ba tey mu indi ci choix bi nga xamante ni nit ki war na ko mën a am, teel ko jël ne man mii kat sama dund nii laa bëgg mu demee, comme ni mu ko waxee. Nga xamante loolu exemple mën nga ko jël ci sëriñ bi, Sëriñ Touba. Ñi ngi wax ni maanaam soxna Jaara, keroog ba mu déggee soxna Jaara di wax ne mag ñi baax ñi kat dañ daa taxawal ay guddi, daf ne keroog boobee la sëriñ bi moom takka tàmbalee naafi la moom. Waaw, nga gis ne kon il a très tôt pris sa décision ne man fii laa bëgg egg. Loolu la ñuy wax benn mindset ci jargon entrepreneurial, muy target point. Nga ne man kat fii laa bëgg dem, léegi nag les voies et moyens yi may jaar ngir dem foofu, man dafa mel ni loolu nag yow yaa koy kii. Loolu moo tax borom benn borom xam-xam mi ngi wax ni faire ce que tu veux, c'est la liberté, mais aimer ce que tu fais, c'est le bonheur. Waaw, faire ce que tu veux, c'est la liberté, mooy liberté bi ngay am rek di def lu la neex, waaye li ngay def fekkee da nga ko bëgg nag, loolu nag moom mooy le bonheur. Nga xamante ni ba tey moom it ñëw na ci sart yooyu nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci kuy jàng, loolu la war a làmmoo, muy dañ ci réer, di amal njariñ ñam nekkal, yaatal xam-xam bi ak jëfe ko. Mu ñëwaat tamit ci lenn lu am solo muy éthique. Te am boroom xam-xam tamit bu ne l'éthique, c'est l'esthétique du dedans. Waaw, mu ne l'éthique, c'est l'esthétique du dedans. Mu ne éthique maanaam moom mooy yaru sa biir, nga xamante ni mën nañ ne yaru ruux la, yaru ruux la. Nga xamante ni éthique ak déontologie, loolee nga xamante ni moom mooy les valeurs morales nga xamante ni nit ki war na ko mën a làmboo ngir mën a dundam mën a ñoŋ, waaye ba tey si mën a amal njariñ ñam nekkal. Mu indi leneen tamit ci yenn critère nga xamante ni kuy jàng war na ko mën a am, muy li si mel ni ci muñ xiif. Waaw, daa mel ni sama mbokk ñangeen ñi moom mënuñoo muñ xiif. Waaw, daa mel ni mbokk ñangeen ñi mënuñoo muñ xiif, waaye muñ xiif ni gaynde, nga xamante ni comme ni mu ko waxee, gaynde lu mu xiif xiif du lekk médd. Waaw, loolu lay indi na ko. Waaye patience su tan, nga gis ne tan moom maanaam lu mu war a jëfandikoo lépp day bàyyi ba ruuga rot, li ko bàyyi Njega Jóob indee. Waaw, suy sukuraat sax day ñëw toog si wet gi rek di ko xaar, nga xamante ni day xaar ba ruuga rot mu soog kaa jëfandikoo. Kon patience boobu nga xam ne tan mën na toog ay bés todu lekk, loolee sëriñ bi wax na ko. Mi ngi ne tamit ñu xër mën nañoo wax taqe wala xobe. Waaw, xër ci li ñuy bëgg. Waaw, xër ci maanaam xam-xam bi ñuy sàkku, nga xamante ni dañu am détermination bu si war ngir mën a am loolee ñuy wut. Waaw, mu ne tamit nañ mel ni muus, nañ jël jikkoy muus làmboo ko. Waaw, man nag damay wax ni muus dafa muus. Waaw, muus daa muus, ndax muus day fekk yow sa kër, comme ni mu ko waxee, naxtaanteeg yow di rongolaasu di def ay yëfam ba nga jël fat ko ci sa kër, di ko yar, di ko jox mi lekk, di ko jox mi naan. Te loolu maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ko, ne dane jonge ne baax na lool. Waaw, ñu ne ko Fall lan mooy jonge? Mu ne jonge mooy xam lu baax ne, waaw, nga woyof lu ba mën koo ronu, neex kàddu bañ duyal la si. Waaw, loolu nag ñëpp mën nañ kaa jëfandikoo. Képp kuy sàkku xam-xam, fexeel ba jonge. Waaw, jonge gi nag mooy fexe ba ñi ngay nekkal di lambisoo ak ñoom, xam ne sa professeur xam-xam la lay jox, te xam-xam leer la, te leer nag suy dugg su fa fekkee lëndam dina am nu muy jafe. Kon yow war ngaa am conscience, comme ni mu ko waxee, que ni man ñii kat dañ may dimbali, man maa soxla, kon war maa war a am jikkoy lawet, jikkoy jonge, comme ni mu ko indee, neex kàddu ba nga xamante ni dinaa mën a jubóog ñoom ba niñ ma koy joxee dina am solo. Ndax kat dañuy jaawale lenn, dañuy jaawale réussite ak barke. Waaw, nit ki mën naa réussir te réussite bi du am barke, ndax kat am xaalis bu ne gàññi te Yàlla na te Yàlla na ci Yàlla musal, soo waree jëfandikoo dara foog ñu jag-jagee la, jàpp la pour mën ngaa def loolu, kat barke néew si. Kon barke nag lu koy maye mooy la ngay sàkku, na nga koy sàkku, loolee moo lay may barke, muy teggin ak worma yi si war nga mën kaa matal ngir barke boobee mën a mate. Kon xam naa foofu moom it la tënkee woon kaddu gi. Xam naa ne tamit résumé bi xaw naa jaxasoo, te tamit ay waxi woroomi xam-xam lañ mun war tënk gi day xaw a métti, waaye daal ñu déggee ko ni tey ne maanaam thème bi lañ indi woon mu doon thème bu am solo, muy lu mat a waxtaanee saa su ne. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ni lépp luñ fi jëf Yàlla nañu ko sëriñ bi nangul te fulal ñu ko. Waaw, lépp lu fi dëng nag ngeen xam ne tamit jikkoy joomu aadama, lépp lu fi jub nag ngeen jàppoo ko si baaxub sëriñ bi rek. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.